Soññaat xale yi ci lii nga xamante ni moom la ñuy def, muy njàng mi nga xamante ni moom la ñu ne. Dina leen gën a dolli pas-pas itam, gën leen a xemmeem loolu ñuy jàng, gën leen ko bëggloo itam, te loolu mooy liy ëpp solo. Ndax nit bu fekkente ni da nga koo bëgg a tàggat ci dara, moom li ci jiitu mooy bëgg gi. Bu dee bëgg na ko rek, tàggat gi moom dana yomb. Kon kii nga xamante ni nag moom mooy nekk ci ñoom di leen saytu, di lijjanti seenub njàng, di toppatoo lépp li nga xam ne moo nekk ci biir, muy sëñ Maam Thierno Samb, moom it ñu ngi koy wax gàcce ngalaama moom, te it di koy gën a ñaaxaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy defal lislaam, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim ci ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo fiy dikk di sàkku xam-xam. Kon loolu ñoo ngi ñaan suñu borom gën ko cee kàttanal bu baax, ba defal ko ci ay ndam yu kawe kawe, te lépp di ndamal sëriñ bi. Mu mel ni kon gannaaw loolu liñ ci jàppoon mooy waxtaan bi nga xamante ni moom sëñ Maam Thierno moomu sax da koy amal. Am na it keneen koo xamante ni war na teew léegi incha allah, bu dikkee moom itam dina ci jël kàddu wéyale waxtaan boobu, muy loo xamante ni dafa munta ñàkk ci ay muskàllaf yoo xamante ni dañ fee ne di saytu diine. Li nga xamante ni mooy tax seen loolu mën a ñoŋ, saa su ne ñu di leen koy fàttali du mën a ñàkk, ndax fàttali moom ala kulli xaal faw muy am ci jullit yi. Su ko defee itam loolu buñ ci jàllee, kuréel yi dikk ñu daal di tàmbalee jàng njàngum yëkkati bi incha allah. Te mu waxtaan bi nag li nga xamante ni noonu lañ ko waxee woon moo di yàqu-yàqu yi nga xamante ni dafa am surtout jëm ci ndaw yi.
من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس السلام المؤمن سلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا تراه فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل أنتم قوم يعدلون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، بل أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباعا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديم أمته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وسدد برائي. علم فؤادي من لدنك علما ونور قلبي وزدني فهما. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal cheikhana Ahmad al Xadim, di ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, hafisahullahu taala wa raha wa ataala baqaa wa ayyadahu wa nasara wa saadahu sihhatan wa quwwa bi an yutimma jamia tamanniyatihi fi xidmatil Xadim wa nusaibu fiha. Di ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, Yàlla na suñu Borom doole guddal fanam lool, dolle ko sàmm, dolle ko aar, dolle ko kàttanal, dolle ko wéral ba yéene ak naal yu sell yi fas yéene liggéeyal ko ku tedd ki Cheikhana Ahmad al Xadim. Yàlla na ci ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ànd ko ak mboolem njabootu mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ànd ko ak mboolem taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi ci biir réew mi yépp. Xam ne ci la ñu wàcce Alquran. Mel na ne am na xale bu ko doon jàng: shahru ramadan allati unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ci lañu wàcce Alquran mi nga xam ne moo dikk teqale li dëgg ak lu du dëgg. Muy weer woo xam ne weeru ngëneel la, di weer woo xam ne weer wu bëri ay njariñ la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man saama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor ngir gëm ak sàkku tuyaaba, loo amoon ci bàkkaar suñu Borom dana la ko jégal. Kon noo ngi ñaan Yàlla defal ñu ci njëgal. Di weer woo xam ne awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu xitxun min annaar. Ñu ngi siyaar bokk yëpp, di siyaare mbokki taalibe yëpp, waaye di siyaare kuréel gi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi di Abdullahi wa Xadim Rasul, di siyaare waajuru dongo yi nga xam ne dañoo séq ak ñoom loo xam ne mënuñu ko séddoo. Te loolu mooy lan? Fexe ba gone yi tegu ci yoon, jikko ji nga xam ne moom la ñu taggee lislaam mu mën a nekk ci ñoom, bañ xam li leen indi ci àdduna, xam ne ay jullit leen, dañoo war a jaamu Yàlla, xam ne jaamu Yàlla kat mooy tax teraangay ëllëg boo ko bëggee, teraangay àllaaxira li la koy may mooy jaamu Yàlla, waaye teraangay àdduna li la koy may mooy liggéey. Loolu ñu séq ko ak ñoom te mënuñu ko séddoo. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ci kàttan ba niñ ko bëggee ci xale yi lépp Yàlla may ñu ko. Di ziyaare kilifa yi fi teew yëpp, ñu ngi ziyaare Sëriñ Omar Ndiour, taxawaayam, di ko ñaan suñu Borom guddal fanam lool. Ñu ngi ziyaare bokk yëpp, di jël sunu nuyoo ak ziyaare yëpp rek di ko tàbbal ci nuyoo Cheikh Mamadou Moustapha. Comme niñ ko waxee, ñoo la waxtaanee tomb bu am solo boo xam ne dafa laal jamono, te incha Allah buñ ko waxtaanee it, danañu xam ne lu mat a waxtaane la, danañu xam ne incha Allah ay solution dana ci am. Loolu mooy lan? Ñu tëggee woon ko ci arab: adamul adab fi sixaar sababu wa ilaaju. Maanaam ñàkk teggin gi ci ndaw ñi, nga xam ne looy xool gis la, looy làmb daj la. Lu ko sabab, yenn cause moo tax ndaw ñi ñàkk teggin, ak yenn solution mooy yi nga xam ne bu ñu ko tegee loolu dana war a mën a réglé wu. Loolu nag liñ ci njëkkee rek mooy Alquran mi nga xam ne mooy dalil bi nga xam ne moo gën a wér ci dalil yépp, ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du ma dañ di wax ne bu ñu xamoon njàngalem sëriñ bi ba jàngal ko nit ñi, réew mi lu bëree bëri dana saafara incha Allah. Loolu la ñu war a waxtaane, mooy adamul adab fi sixaar sababu wa ilaajuhu, mooy lan moo tax ndaw ñi ñàkk teggin, lu ko sabab ak lu koy saafara. Incha Allah rabbi ñu bëgg koo tënk ci juróomi poñ, juróomi tomb. Bi ci njëkk mooy danañu leeral adamul adab fi sixaar asbaabuhu, ñàkk teggin gi ci ndaw ñi, lan mooy cause yi ba pare. Buñ paree danañ dikk ci adamul adab fi sixaar wa ma fihi min al muskilaat, maanaam ñàkk teggin gi ci ndaw ñi lim mën a jur ci ay jafe-jafe.
Deuxième point bi bëri na lool. Suñ paree nag doo ñëw ci adamul adab fi sixaar wa ilaajuhu, ñëw ci ñàkk teggin gi ci ndaw ñi nag, yenn solution lañ ci mën a am. Quatrième point bi di istimaalul adab wa ma fihi min al fawaid, di jëfandikoo teggin ak li ci nekk ci njariñ. Juróomeel poñ bi mooy al adab bayna al xalqi wal xaaliq wala wa bayna al xalq wal xalq, teggin diggante nit ak al xalq mooy mbindeef, al xaaliq mooy aji bind ji, teggin diggante nit ak boroomam ak teggin diggante nit ak nit. Kon insha Allah loolu mooy point yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane. Li nga war a waxtaanee, war ngaa leeral mooy lan al adab la ñuy leeral mooy lan ba noppi. Al adab, borom xam ne dañ ne yakunul adab al xasan huwa mulazamatu kulli fi'lin yastaxsinu al xaqlu salim wa damiru naqi wa mufaraqati kulli fi'lin yastankiruhu hadha al xaql, fal mi'yaar huna huwa al xaqlu al salim. Dañ ne arab day teggin mooy lan? Ñu ne teggin mooy bépp jëf wala wax ju rafet joo xam ne xel mu sell mu wér su ko déggee dana ko rafetlu, ak jëpp jëf joo xam ne xel mu sell mu wér moo xam ne day xel mi da nga koy xiyaas ci sariya, danañ ci dikk, su déggee loolu dana ko naqarlu, du ca bég, mu xam ne loolu ak ñàkk teggin la. Loolu tegtal biñ ci joxe mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ba tey bokk na ci yooyu ay jikko yoo xam ne moom la lislaam sant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ko laajoon ne ko, da ko laajoon ne ko: maa huwal birru, lan mooy baax? Mu ne ko: maa sakanat ilayhi nafsu wa ma anna ilayhi xalbu, wal ismu maa lam taskun ilayhi nafsu wa lam yatma in ilayhi xalbu. Dana ko teggin mooy lépp lu baax tàbbi na ci. Léegi sahaaba bi laaj yonent bi ne ko: lan mooy mbaax? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: mbaax mooy loo xam ne saa yoo ko defee sa xel dana dal, sa xol dal. Nit ki dangay xool ne nit saa nit ki doomu aadama li fekk yaa ngi góorgóorlu sa diggante sa borom, dangay xool féex gi ngay am sa xel, dangay am dalu xel lool ak dalu xol ak féexu xol lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko, yonent bi ne ko: mbaax mooy loo xam ne saa yoo ko defee rek yëg nga ne yow li nga def daal amul benn risque sa diggante ak sa borom, amul benn risque sa diggante ak mbindeef yi. Mu ne ko: lan mooy bon bàkkaar? Mu ne ko: bàkkaar mooy li nga xam ne boo ko defee yow, boo dee nit ku baax, boo juumee sax ba dugg ci bàkkaar, yow sax jamono yooyu sa xel du dal, na nga nekkoon à l'aise doo ko nekkee à l'aise. Mu ne ko loolu mooy bàkkaar, te loolu mooy ñàkk teggin rek. Ba léegi teggin ci lislaam mooy bépp melokaan, mooy bépp comportement ak bépp jëf ak bépp wax boo xam ne sariya da koo gërëm, loolu teggin la. Waaye nag nee na wattu addi ila ixtiraami nafsi wa ixtiraami al axirin. Teggin da lay ñod di jëmale ci nga warmaa sa bopp, yow sa jëm bopp, nga xam ne yow doomu aadama nga la, te wala xadd karam naa bani aadama, Yàlla dafa teral doomu aadama, nga xam li tax Yàlla indi la si kaw suuf, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa borom, teggin ya ca war nga jëfe ko, mooy ixtiraamu nafs. Wa ixtiraami axirin mooy mboolem nit ñëpp tamit nga warmaal leen fil mujtama, ci société bi yëpp. Loolu nag nee na munoo làmboo teggin mukk mukk, maanaam munoo am loolu loolu da ngaa làmboo teggin. Suñu borom subhanahu wa taala moo ne wax ci suuratu Tahrim ci aaya 6: yaa ayyuha alladina amanu xuu anfusakum wa ahlikum naara wa quuduha annaasa wal hijaara. Suñu borom mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal seenu njaboot sawara. Waaw, nan la ñuy fegale suñu njaboot sawara? Nga gis ne ko nit ki mën naa baax lool, boppam ñor ko ci mbaax, muy góorgóorlu ci lu baax, waaye bu sàgganee ak njabootam, loolu boo ëllëgee mën na koo taxawloo, ndax mën nañ ko àtte ba nga xam ne dara desul lu dem ajana. Suñu borom ne waqifuhum innahum mas'ulun, nañ taxaw, faaw ñu lijjanti seen diggante ak seen njaboot, leen ci Yàlla santoon, est ce que nañ ko war a defee, defee nañ ko doon wala déedéet. Kon bu suñu borom ne la fegalal sa bopp sawara, fegalal sa njaboot sawara, kon sa njaboot am na noo ko war a fegalee sawara ci yar ak teggin boo xam ne yar bu mat sëkk lay doon ci njaboot googu. Sëriñ bi leeral ne teggin dafa am lu ñuy wax adabu zahir ak al adabul batin. Sëñ bi ne wa huwa xismaani lada daymaani: adabu zahirin maa al inzaani wa adabul batini maa rabbil wara wa yatbau al batina maa xad zahra. Waxaat ca ilhamu du ne kun mutaaddiban maha arrahmani wa maha xalqihi bi kulli sha'ni, fa min taaddubika maha rabbil basar tarku tiraadika alayhi fi lxadar, ka an taqula xiina xaftal hawla laallahu walaytahu walawla warda bi kulli ma ilaahu ajra min xadarin fa tastariha dahra.
Sëñ bi ne teggin ci sa diggante ak sa boroom Yàlla mi nga xam ne moo la bind, li ci jiitu mooy nga bàyyi diŋat. Mooy ab jaam moom fu suñ borom dogalee dara rek loola dalaa war a neex. Mooy kon teggin sa diggante sa borom mooy Yàlla wërta dagal dogal dara nga ciy am loo ciy sikki sàkka wala loo ci naqari. Sëñ bi nee na waroo nekk naan su fekkee Yàlla daa dogal loo xam ne sax tiitaange la ci yow, wala nekk naan ah lii de bu ko Yàlla defee woon nii, wala nga naan lii de ak a neexoon Yàlla defee ko noonu, wala nga naan bu ko defewul woon nii de. Sëñ bi nee na loolu du teggin. Lii teggin sa diggante sa borom daal mooy tarkul ixtiraadika, mooy Yàlla moom bu mu def dara nga koy gaaral wala di ko dingat, lu mu def na nga ci am xol bu sedd. Moo tax sëñ bi ne saa yoo xamee ne lu Yàlla dogal rek nga gërëm loo ko, ku nopp lu ngay doon sa diiru jamono. Warda bi kulli mal ilahu ajra la wax min xadarin fa tastariha dëhra. Saa yoo xamee ne lu Yàlla dogal mu neex la, yow ku noppalu sa jamono ngay doon. Ndax loolu mooy teggin diggante nit ki ak boromam. Moo tax mu ne falaa takun xadbaana kurhal xadari fa tuniban nafsa axi fi durri. Sëriñ bi nee na bul sonal sa bopp, ndax day su fekkee Yàlla daa dogal dara nga ñàkk teggin sa diggante ak sa borom ba tax loolu nga mer ca wala mu naqar la, xamal ne ci coono ngay dëkk. Kon foo toll fa tutxiban nafsa, da ngay sonal sa bopp te ci lor ngay dëkk. Daan ne fa kullu ma araadahu llahu salaam fala yarudduhu ibaun wa xaram. Ndax kat lu Yàlla dogal moom ak bañ wala ak naqar mënut a delloo dogal bi Yàlla. Lu Yàlla dogal moom lii tax ab jaam noppalu rek mooy mu neex la. Mu teggin diggante nit, al adabu bayna al xalq wal xaaliq. Mu noonu la ko sëñ bi leeralee. Léegi ñu dikk ci teggin diggante nit ak nit mooy lan ci tënk. Sëñ bi ne amma taadduba maal xalqi fa an tubajjila shaxsal kabira haysu han wa tarxama shaxsa saxiira kal walad wa mislaka jaxalan ka nafsika tufat. Sëñ bi ne teggin ci tënk rek sa digganteeg mbindeef yi ñett yii la. Ñaar yi nag dafa mel ne moom raaf na lool ci jamono. Benn bi sax moo xaw a des tuuti, mooy yow mi nekk xale ki la mag, an tubajjila shaxsal kabira mooy nga màggal jëmm joo xam ne mag la. Toujours rek ki la féetee at da nga war a jox cër, wekk ko, màggal ko. Ñaareel bi mooy yow mi nga xam ne yaa nekk mag, wa tarxama shaxsa saxiira kal walad, jëmm ji nga xam ne yaa ko mag féetu koy at, da nga ko war a yërëm ba mel ne ni ko waajuram yërëme. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne daa bokk ak moom génération ngeen maase. Nit ku ne bëggoo loru, soo sañoon li njëriñ Yàlla dala ko defal, la nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko ko, li nga bañal sa bopp ci lor nga bañal ko ko. Léegi nag boo xoolee ci jamono fi ne nii ñaar yi des, benn bi moo xaw a des, waaye ñaar yi moom daa mel ne daa tumuraanke. Bi des moom mooy boo xoolee dafa mel ne mag ñi moom ñi ngi continuer di yërëm ndaw ñi ba léegi, waaye dafa mel ne ndaw ñi moom dañuy continuer di ñàkk war ma ci mag ñi. Dafa mel ne it ñi maasee dañuy xëccoo. Boo xoolee jamono jii daa mel ne ñett yi sëñ bi wax ne mooy teggin, benn bi moom mi ngi des, mooy mag ñi ñi ngi yërëm ndaw ñi, waaye boo xoolee ndaw ñi dafay mel ne respect bi war a am seen diggante ak ndaw ñi, mag ñi des na. Ñi maase jamono moom foofu sax moom moo gën a garaaw moom, mooy ñi nga xam ne dañoo maase jamono, ñooñ toujours dañuy xëccoo ci àdduna ba ay baat yu ñàkk teggin di ci dugg. Kon sëñ bi noonu la leeleere teggin ci diggante nit ak nit. Léegi nag ñu ñëw ci cause yi nga xam ne moo waral gone yi ñàkk teggin. Dañ ci tudd lu mat 10. Bi ci njëkk mooy xadamu ixtiyaaru sawjatu saaliha, muy lu am solo ñu war cee bàyyi xel. Muy lan? Mooy doom ju baax boo ko bëggee fa ngay tàmbalee ab yaram, muy tàmbale ci ba ngay tànn waajuram mu jigéen. Yaay soxna lu mat a tànn. Moo tax sëriñ bi ne wa sawjatan saalihatan tuinu ala tuqa wal birri ya muinu. Sëñ bi nee na soxna su baax soo xam ne boo nekkee ci ragal Yàlla ak mbaax dala cay dimbali. Waaw, soxna su baax soo xam ne boo nekkee ci ragal Yàlla ak mbaax dala cay dimbali, soo ko tànnul, est-ce que yow boo nekkee ci ragal Yàlla ak mbaax tànn keneen koo xam ne wuute na ak la ngay wut, est-ce que dana la mën a dimbali ci loolu? Ndax bokku leen jubluwaay. Moo tax sëñ bi ne wa zawjatan saalihatan tuinu ala tuqa wal birri ya muinu. Kon cause bi njëkk mooy ñàkk a tànnal sa njaboot waajur wu jigéen bu baax dana waral ñàkk teggin. Dafa am benn bindkat bi ñuy wax Xaafis Ibrahim, dane al ummu madrasatun isa aadattaha aadatta shahban tayyibal axlaaqi. Nee na yaay mooy école bi nga xam ne moo jiitu. Su fekkee waajal nañ ko, day mel ne waajal nañ population bu teey aw ñaq, ndax lu baax rek la ñu dundee. Xoolal sëriñ bi Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, jamono yoo nga xam ne soxna Jaara da nga daan wax ne min dah bi saalihiina xiyaamul layli, boobu sëñ mi ngi toll ci at yu néew yoo xam ne bu doon ci saaxee da nga naan ko toll, ku toll ci at yooyu dañ lay wooyee ndaw. Mooy ko xam ne soxna Jaara bi muy toppatoo sëñ bi danaan ko bokk na ci mbaaxu gaa yu baax yee di naafi la guddi.
Nga xam ne sëñ bi bi muy tàmbalee naafila guddi amagul 15 at. Loolu lu ko waral mooy waajur bu baax, ndax Maam Jaara cosaanam Soxna Asta Waalo, nga xam ne jàngalekatu Alxuraan la woon, xaafisa la woon, taqiya la woon, waaye musliha la woon, ku baax la woon, ku bëri woon xam-xam, ku doon yare. Kon moom tànnal nañ ko ay waajur bu baax. Kon li ci jiitu mooy faaw boo bëggee njaboot bu baax moom, loolu moom moo ci jiitu, mooy faaw nga tànn soxna su baax. Donte nag léeg-léeg mën nga kaa tànn sax Yàlla nattul la ci, léeg-léeg tànn mën naa tax Yàlla dimbali la nga am ko, waaye léeg-léeg mën nga kaa tànn sax ba pare dajeeg leen. Waaye boo ko fasee sa xol daal, bañ ko yàkkamti ba pare tànn ko ànd ak ñaan suñu borom, suñu borom mën na la kaa may. Kon benn koosa ngóob mooy bokk na yi ñàkk li war a ñàkk teggin mooy nga ñàkk tànnal sa njaboot waajur wu jigéen bu baax. Ndax li tax ñu war ko am mooy xale bi mu feeñee jamono daanaka ba bi mu mat a jàng, waajuram wu jigéen lay taxool. Lu bëri lu nekk ci moom ci jamono boobu, waajuram wu jigéen moo ko cay def. Waajuram wu jigéen boobu bu nekkee lu baax, bu nekkee ku baax, ba ni muy nàmpale doomam sax, diggante boobu sax da ciy yar doom. Da ngay gis xeet yi nga xam ne lislaam da ko digle, bismillah yi muy wax doom ji saa yu ko dara méttee, da ngay gis muy tudd ay baat yoo xam ne loolu day jeexital ci xale bi. Kon bi ci njëkk mooy faaw ku bëgg doom ju baax moom, ku bëgg ñàkk teggin wàññeeku ci ndaw ñi, faaw nga wutal say njaboot doom ju baax wala soxna su baax boobu. Te loolu li ciy tegtal mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hadis boobu Abi Hurayra moo ko solo. Nee na fal imaamu raahin wa rajulu raahin ala ahli bayti, waaye wal mar'atu raahiyatun ala bayti zawjiha wa waladiha. Gisoo yonent bi nee na jigéen dafa am responsabilité boo xam ne daf ko am ci biir kër borom këram ngir war koo sàmmal ak njabootam, yar leen. Waaye soxna si nga am bu xamut bu yar, yaruwut, xamut lan mooy teggin, est-ce que dana ko mën a def sa njaboot? Mënut a am. Léegi nag yonent bi nee na képp ku juddu da ngaa set wicc. Nee na kullu mawludin yuladu alal fitra fa abaahu yuhawidaanihi aw yu nassiraanihi aw yu majjisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku Yàlla bind nga juddu da ngaa set wicc, indaale woo bàkkaar. Benn kay nga judd fekk say waajur ñu def la nasaraan, wala ñu def la majus, wala ñu def la bi yahut. Waaye biir juddoo da ngaa set wicc. Léegi nag boo juddoo fekk fi waajur bu baax, mu awale la ci yoon bu baax, ala kulli haal ni ngay mën a def rek mooy baax. Kon benn ngoog ci cause yi nga xam ne day waral, sabab yi nga xam ne day waral ñàkk teggin. Ñaareel bi di li ñuy wax al masuliyatul abawiya, maanaam responsabilité parentale. Mooy waajur bi xam ne moom dafa am lu ko Yàlla dénk, te bu ëllëgee Yàlla da koy laaj. Képp ku Yàlla jox njaboot, nee naa la ak loo baax baax, bu la Yàlla atte woon ba nga war a dem àjjana, suñ borom wax na ko ci Alxuraan, nee na dañ naan waqifuhum innahum mas'ulun. Ah, nañ taxaw, dañ leen laaj, waaw, njaboot gi la Yàlla dénkoon, sa diggante ak ñoom noo ca def? Jàngal nga leen Alxuraan, nee nga ab jullit nga, li war a jiitu ci ñoom Alxuraan, ndax da bañ matee jàng da ngaa bàyyi njàngu Alxuraan yóbbu leen école, donte baax na ndax dana tax nga am àdduna, waaye li war a jiitu ci ñoom mooy Alxuraan. Ndax jàngal nga leen Alxuraan? Ndax loolu moo war a jiitu. Su boobaa ngay taxaw di lay. Kon ñaareel bi mooy waajur wu ne war naa xam ne ab dénkaan la boo xam ne la ko Yàlla dénk ci njabootam, suñu borom da ko sant, te bu ëllëgee dana ko laaj. Loolu nag waajur wu ne war naa bàyyi xel ci saytu loolu ci yar moom dañ ci dikk insha Allah. Moom waajur wi war naa nekk yarkat boo xam ne xale bi wërta wuti exemple fenn. Yow ki yar xale bi wërta roy dara fenn, lépp lu ñuy nawee nit ku baax daa war a nekk ci yow. Kon loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi di liñ naan xadamu ishaaru sixaar bi ihtimaam ta'dibihim, mooy ñàkk a yëgal xale yi ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nga leen ko. Xale boo ko yar faaw mu xam ne yow mii am nga ci moom ak yittewoo. Ndeysaan Sëñ Saaliw Mbàkke dañuy joxe exemple yittewoo gi mu yittewoo woon gone yi, nga xam ne li muy nekk wàllu ak nitu Yàlla, doomu Sëñ Tuubaa, fees dell ak Yàlla, waaye da daan bàyyi ay yitteem ngir xale yi. Kon bi ci njëkk mooy faaw nga leen di yittewoo. Daana bàyyi ba guddi moom Sëriñ Saaliw mu dem di xool tu tànk yi nañ tëddee, bu xoolee ñu tëdd tëddin woo xam ne daa xaw a safaan, mu defar leen ndeysaan ci jëmmam ju baax ji, ci loxom bu sell ba. Daana fekk koo xam ne day ko làmb, bu làmbee foog fekk xool sa bopp xaw a tàng, mu ne ah, kii de daa xaw a tawat, nañ ko jox garab. Sëñ Saaliw yittewoo na gone, yittewoo ko xam ne mos naa ñëw fekk xale boo xam ne daa tuur ndox ci yéreem, mu woo kenn ne ko jël ko nga defar ko, laabal ko ba mu sell, te nag bu ko xàmmee ba ëllëgee nga koy xoolee, bu ko xàmmee de Dafa ko noonu te bëgg ko xamee. Xoolal Sëñ Saliou fi mu toll, dem yittewoo xale yi. Kon faaw ñu yittewoo xale yi ngir ñu mën a ami teggin. Sëriñ Saliou bëggoon na xale yi bëgg goo xam ne mos naa gëj xel koom lool. Ndeysaan, mu ñëw, xale yi jooy ngir namm ko. Ndax kii yar faaw nga am yërmande ba xale yi bëgg la, waaye duñ la ragal. Man dama koy faral di wax, boo yar xale yi waruñu laa ragal, danañ ci ñëw. Buñ la ragalee rek am na côté boo xam ne mën naa yàqu. Xale yi dikk ci Sëñ Saliou ne ko namm ko lool, di ko wan ne maanaam ni nga fi gëjee. Sëñ Saliou jël kaala gi teg ci kanam gi, tàmbalee turu xéwal, ne ko sàlla wóoruma de, sàlla wóoruma de, waruma fay gëj ba ngeen may namm de. Lam ca teg mooy dem ca gétt ga, xool nag ya fa gën a mag, mu afraal leen ko, jox la ko ngir bëggal leen ko. Sëñ Saliou ci yittewoo goneem, exemple lañ joxe rek, xale balaa nga ko yar faaw mu yëg ne yow mi yëg nga ko, yow xale bi. Mos naa saytu gone yi, fekk ay xale yoo xam ne saan jamono yooyu daa sedd, xale yi tëddee noo xam daal yëg na ne liw lañ. Bi ñu xëyee, moom Sëñ Saliou mbàjjum boppam mi muy sàngoo moom la jël paaka xaaj ci digg bi, jox benn xale bi, jox beneen xale bi, moom Sëñ Saliou. Kon gone faaw nga yëg ni yittewoo nga ko, mu yëg ni yow mii ba nga koo bëgg, da nga koo yittewoo. Kon ñetteelu cause bi mooy ñàkk yittewoo xale. Xale boo ko yar faaw mu yëg ni yow mi da nga koy yëg, faaw nga bëgg ko, yittewoo ko, mu yëg ni yow mi kat jox nga ko yitte. Loolu boo ko defee, li tax loolu mooy loolu day tax coofeel am sa diggante xale bi, ba loo bëgg a def ci moom nga def ko. Kon ñàkk a yittewoo gone yi ba ñu yëg ne ñoom ñi kat ay xale lañ yoo xam ne boo léegi dañuy am avenir, comme ni ma ko joxee exemple ci Sëñ Saliou, ñàkk yittewoo ko bokk na ci cause yi waral ñàkk teggin. Quatrième point bi waral ñàkk teggin, li ñuy wax xadamu ixtiraamul aba wal ummahat wal ittihaad fi ma baynahum. Ñeenteel point bi mooy bi waral cause bi waral ñàkk teggin mooy ñàkk a wormaalante gi nga xam ne am na ci diggante parents yi. Xam nga lu mu war def doo ci xaar baayam, da nga koy yar fi sensé. Léegi loolu jeex na, loolu cause la ci. Mooy suñu borom dafa wax ne taxaawanu alal birri wa taqwa, da ngeen dimbalante ci njëkk ak ragal yàlla. Waaw, taxaawanu alal birri wa taqwa kay, dimbalante ci njëkk ak ragal yàlla, dara gënu ci wees. Sëñ Moustapha xam na ne ab jullit la, baax na baax goo xam ne kat may na borom daaru ci boppam, bu gisee suñ borom daaru, bu gisee njabootu Sëñ Moustapha mu def lu ñu war a def, mu lijjanti leen, yar leen fi sensé, te Sëñ Moustapha du ko yëg. Loolu bu njëkk amoon na. Moo tax gone yi bu njëkk am na yoo xam ne dañ ko daan ragal, ndax dalay leer ne foo génnee rek, même bu dul sa papa it, boo gisee papa kenn da nga xam ne lii sa papa bañ moom lay bañ. Soo defee dara da nga koy nëbbutu, làqu daw ngay def. Waaye léegi loolu amatul. Cause boobu ci la bokk. Faaw parents yi bennoo, yëg ne xale yi dañuy avenir ëllëg yoo xam ne dañ daa am loo xam ne xale yi dañ koo am ci ñun, ñu war leen ko jox, mu dañ leen a war a yar. Ndax boo amuti teggin mënoo wax ba sa dara yàgg. Parents yi war a mànkoo ci yaa man sama doom ak doomu jàmbur laa yamale. Li ma bëgg mooy sama doom li ma ko yéene moom laa yéene doomu jàmbur. Bu lépp manko boobu amoon na ay jamono, waaye léegi raaf na. Koo fekk doomam muy def lu mu war a def, boo ko attaqué, boo motul police nga jëm ak moom. Ndax loolu yëf jikkoy jullit la. Loolu ci ko si la bokk, mbokk yi. Mooy parents yi faaw ñu bennoo, seen doom yi yëg ne ñii dañoo bennoo. Kon kuy def loo war a def ci xale yi, même boo gisee wala nga koy wax, boo gisee papa jàmbur da nga xam ne lam doon sa papa, la sa papa doon ci yow moom la doon ci moom, dana la nëbbut, du ko defete. Léegi nag loolu dafa raaf. Mooy xadamu ixtiraamal aba wal ummahat wal ihtihaad fii ma baynahum, ñàkk a warmante la waajur yi, mooy waajuru góor yi, waajuru jigéen yi, ak bennoo seen diggante. Am na loo xam ne boo ko dee xeex, li la ci may mooy force, xuwa, doole yu booloo yëmut ak doole kenn. Nit ñi bu ñu maasee woon booloo ci loolu, ñun daal li ñu bëgg mooy suñuy doom yaru, ndax la leen di may avenir ëllëg mooy ñu yaru. Maase waaw, man de si Moustapha may naa la ci sama njaboot, képp koo gis sama njaboot mu def lu mu war def, bu ma ci xaar si Moustapha lijjanti ko ci noo ko mën a lijjantee. Léegi loolu dafa raaf. Kon loolu mooy quatrième cause bi. Kon ñeenteel baa ngoog, dañ ci indi 10. Juróomeel bi mooy sikru alfaasun xayru laaxiyatin amaama tifl, mooy yow mi yar ngay tudd ay baat yoo xam ne yellut nga koy tudd ci kanamu xale bi. Moo tax ma doon wax ne xale yar bi ci njëkk mooy faaw nga tànnal ko waajuru jigéen. Day gis gone bu màggee di saaga. Waaw, ndax gone gi daa judduwaale saaga? Déedéet, da ko dégg. Su dee ne daa yor waajur boo xam ne yoruñu ko, ba lu ko metti ci xale bi rek mu daggal xale bi. Léegi xale bi day téye loolu, moom day jàpp ne xale bi day dem ba psychologiquement xale day dem ba jàpp ne moom kat ginnaaw parent bi bu amee lu ko metti lii la ko war a fajee. Xale bi day jàpp ne ah man kat kon ndeke ah nii la ñuy fajee. Waaw, yow daal boo amee lu metti kon da ngay daa am kàddu goo xam da nga koy wax. Xale bi jël loolu def ko arme. Waaw, moroom xale mu waxal tey moo ko dara mu dagal ko moom it. Mooy xale kon waroo ko yar di wax ay baat yoo xam ne tegginuwul ci kanamam. Loolu lislaam sax dala ko sant, rawatina nag koy yar. Dangay gis ñoo xam ne seen doom daanaka bu ñu defee lu lañ ca teg mooy di leen saaga. Mooy xale bi kon yaa ngi koy jàngal saaga, muy ci soxna yi, muy ci góor ñi. Te ci soxna yi la ëppee, ndax ñoo ëpp ci li ñuy taxaw soxna yi. Kon loolu cause la ci.
Muy fexe ba yar sa bopp ba baat booy wax sa diggante tuttànk yi na nekk lu rafet loo xam ne du nekk lu lislaam bañ. Muy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mu lëmb jamono, mu lëmb jamono. Xam naa xamu ku ko doon créé, waaye indil na nit ñi ay jafe-jafe yu bëri bëri, mooy téléphone yi xew ak internet. Kooku moom li mu yàq ci dëkk moom kenn mënu ko gis. Dangay toog sa doom ci saal, ngeen seetaan télé, mu yor téléphone am, dama koy faral di wax, ma ngay message te doo ko yëg. Xam nga ku ko doon defar, waaye kooku moom indil nañu musiba joo xam ne fa tabaar fa kàlla rek. Te léegi daa mel ne dafa nekk mode de vie boo xam ne daa mel ne mënut a ñàkk. Loolu moom xam naa dañ ci xool ay, dañ jëw ci solution yi insha Allah. Waaye téléphone moom ni mu lëmbee jamono ji moom daa ëpp. Te gone goo gis daanaka lu mu néew néew mu yor ko, nga xam ne mën a dem fu ko soof ci àdduna, te yow parent bi doo ko yëg. Te bu dee ñuy jàng école, leen lay laye mooy bu ñu amee ay recherche yoo xam dañ ko war a def ci internet bi lañ koy defee. Te yow soo leen xasee ba jox téléphone bi, dafa am loo xam ne nit du ko man sax, doo ko man. Yow ginnaaw gis nga leen ba jëndal téléphone ba jox leen ko, yow moom boo xasee ba jox téléphone bi rek mooy limité wu leen fenn moom. Te léegi téléphone ak internet nekk na loo xam ne tey da ngay nekk àdduna bi ci, da ngay nekk fii ci Dakar mën a xam la xew Amérique, yàq-yàq ya fa nekk. Moo tax léegi da ngay dégg sax, damaa jëlee internet sax, waaye jëmmi téléphone yii nii rek da ngay dégg ay xale yoo xam ne dañuy wayantoo ay xeeti way ak ay son yoo xam ne day leer ne dañ ko dégloo rek ci téléphone yi. Léeg-léeg nga ci dégg ay xale yoo xam ne ndeysaan, xam nga ñun comme ay yarkat yi lañ, dañuy gëstu. Léeg-léeg nga ci dégg yoo xam ne day doy waar, day gis ñoo xam ne day leer ne yii ci téléphone yi lañ ko déggee. Te muy ay yu siiw yoo xam ne ay baat lay doon yoo xam ne ay fokkat yoo xam ne tekki wuñ dara, nekk ci internet di bëgg nañ. Waaye léegi yow parent ba nga xam ne yaay yar, def ko sa téléphone di ko déglu, sa doom di ko déglu ba mokkal ko, moom bu génnee moom lay wayantoo. Kon téléphone yi moom bokk na ci li gën a indi ñàkk teggin ci ndaw ñi, ndax dañoo dem ba xam loo xam ne waruñu ko woon a xam, ba pare am fit. Ndax day dem xale yoo xam ne dañuy seetaan film yoo xam ne day gis film boo xam ne nit ñi dañuy reyante ci biir, yow nga nekk xale boo copier loolu da ngay jàpp ne yow ku la tooñ rek ni nga war a fayee ak yeneen ak yeneen. Kon loolu ci la bokk, mu loolu loo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel. Juróom-ñaareel cause bi moom la ñu waroon a jiital sax, mu ñàkk a jàngal gone yi alquran. Ndax alquran dafa doon loo xam ne suñu borom ne inna hadha alqurana yahdi lillazi hiya aqwam. Alquran day mooy yoon wi nga xam ne moo gën a mën a jubal képp ku bëgg a jub, yoon wi gën a gaaw ci jubal mooy alquranul karim. Mooy kon xale bi soo bëggee mu dugg école baax na, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne ginnaaw am na ay xuquuq, maanaam am na ay xàq, ay droit yoo xam ne yow soo ko, maanaam réew mi dala ko yoreel ak ñi jiite réew mi, pour nga mën caa jot faaw nga am xam-xam boo xam ne da nga koy jàng. Loolu xam-xam booba baax na, lu baax la, waaye dafa am lu ko war a jiitu ci doomu jullit, mooy alquran moo war a jiitu ci yow. Ndax lan? Xale bi bu juddoo lan la ñuy def? Dañ naan nañu wuti toqantal, toqantal, toqantal fatiha la mbokk yi. Toqantal fatiha nga, fatiha ngay bind, xooj ko ci ndox jox xale yi. Waa léegi yow ginnaaw bu xale bi feeñee jamono da nga naan nañ ko wutal toqantal te fatiha lañ cee bind. Waaw, bu xale bi feeñee jamono ba noppi ñu war ko tudd, koy woo, ki ngay woo li muy def mooy day nodd ci noppam ndeyjoor bi, li xam ci nopp càmmoñ bi, tudd tur wa. Est-ce que kooku bu jëngul woon ñu jaarale ko ci diine dina mën loolu? Psychologiquement war ngaa xam ne kon yow xale bi daa war a jàng alxuraan, ndax ak foo mënti bokk ginnaaw yow ab jullit nga, leeral na la yow bu sa doom feeñee jamono ni nga def mooy nañ ko bindal toqantal. Waaw, tudd ma ñëw na, nañ ko tudd. Ki koy tudd lu muy def day nodd liqaam, nodd ci noppum ndeyjoor bi, liqaam ci noppum càmmoñ bi, tëfli tur wa. Su jëngul woon est-ce que dana ko mën? Boo ko waree feral, ki koy feral lu muy def ci mburu lay bind ay ayat yi mu war a bind. Soo amee mbokk moo xam ne dafa génn àdduna, ki koy taxaw lu muy jàng, ki koy taxaw bu jàngul woon est-ce que dana ko mën a taxaw? Ndax mos nañoo dégg fenn ku wàcc àdduna ñu ne nañ ko jàngal ay livre français ndax Yàlla yërëm ko? Déedéet, amul. Alxuraan lañ koy jàngal. Dama ne lee lu baax la, ndax dangaa am ay àq yoo xam ne pour nga jot ko ci réew mi faaw nga jàng ngir mën caa jot. Kon jàng ka nee na dëkkuñu ko, waaye alxuraan moo war a jiitu. Kon bokk na ci cause yi waral ñàkk teggin yi, gone yi dañoo war a jàng alxuraan balaa ñoo dem ci école yi. Gis nga xale bi bi mu amee 5 ans, donte 2 at sax da nga koy dugal mu dem jàngi internat, bu amee 7 ans nga dugal ko école sax baax na. Ba pare sens ba nga ci amaat mooy alxuraan ja bu ci xasee bu ubbi ko rek, daanaka bu demee école du génn 10 premières yi, jàngalekat école yi xam nañ ci dara, soxna si da ngeen ci xam dara. Mooy septième bi. Huitième cause bi mooy li ma doon wax sànq, xadamu rahma. Xale boo koy yar faaw nga yërëm ko, nga yërëm ko. Gis nga gone boo koy yar te yërëmoo ko du sotti. Juróom-ñetteelu cause bi waral gone yi ñàkk teggin mooy ndaw xale boo ko yar da nga koy yërëm. Yërëm googu moo tax xale ba, xam nga fii ne am na xale yoo xam ne tey da nga am ci ñoom yërmande ba bu ñu defoon dara boo leen laajee ñu ne maa ko def. Waaye boo ñàkkee ci ñoom yërmande da nga leen yóbbee ñuy wax lu dul dëgg, ndax ragal la dana tax ñuy wax lu dul dëgg. Moo tax yow mi yar, man fii noonu laa mel xale yi, fii amul benn xale yi may jàng amu ci ku ma ragal. Boo ñu fekkee ci classe bi sax léeg-léeg nga xaw a yaakaar ne waaye te fekk ne daa am système bu ñuy boo xam ne rek ñun xam nañ baax na njàngaleem Sëñ Tuubaa lañ jàng te xam nañ solution yi sëñ bi indi. Fi ne léeg-léeg gone dana def dara nga laaj ko mu ne moo ko def, te bu la ragaloon du ko wax, te bu xasoon ba def noonu mooy yaa ngi koy jàngal wax lu du dëgg, te wax lu dëgg la tax moo koy def mooy sa jëmm la ragal. Mooy yow mi yar faaw nga am yërmande ci xale bi. Bëri na loolu, maanaam exemple bu leer laa ci joxe ci ñàkk yërmande ni mu waralee koosum ñàkk teggin. Bëri na ay xale yoo xam ne seen parents dañ leen menacé, teg leen yenn yi ñu dem fàq dekki ay bandi. Am na loolu moom Dakar gi dafa jeex moom, dikk rek arsale nangam, génnal kër gi ni nga mel nangam, mooy ñàkk yërmande. Donte tax bokkul nag xale boo xam da nga ko yaf yafal, bàyyi ko bàyyi ko ba mu dem ne lëng mu mel nga ne ko génnal kër gi, loolu moom sa responsabilité la. Waaye am na xale yoo xam ne mën ngaa ñàkk ñoom yërmande boo xam ne mën nañoo fàq dem feneen. Muy juróom-ñetteelu cause bi. Juróom-ñeenteel bi mooy albiatu saaliha, mooy environnement bi ngay yaree. Loolu da cee feeñ. Ndakaaru gii bërëb la bu naqaree yar, ndax day mel ne dangaan loo wàqee rek ñu suul. Ndax li tax mooy day dëkk boo xam ne day capital, bëri yoo xam ne lislaam da ko bëgg, ñu ne laïcité, lu neex waaye def. Léegi ki nga xam ne day yar doomam ci sol ay sol gu yiw, sol gu baax, wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg lu baax, bëgg lu yiw, bëggoo gis lenn loo xam ne lu wuute ak sariya la, boo génnoon léegi gis koo xam ne day sol loo xam ne sariya bëgg ko, sol loo xam ne sax moom bu doon yeneen dëkk da ngay tat sa def sa gémmiñ, loo ci man, laïcité la, dañ ne lu neex waaye def, waaw loo ci man. Kon bii atu saaliha mooy environnement bu mucc ay, bokk na ci li may pour yar. Ñun nag Yàlla defal nañu chance, donte Dakaaru rëb na loolu, waaye ñun moom bërëb bii ñu am environnement la boo xam ne bu xale yi féetee moom ab yar da nekk ci ñoom insha Allah rabbi. Ndax arab yi dañ naan almaratu almaru ibnu bi ati yi, nit ku ne sa doomi environnement nga. Environnement day suyee lool ci mooy jaww ji nga xam ne fa ngay yeroo, fa ngay yeewoo, day suyee ci sab yar. Léeg-léeg sax day dem ba bërëb ba obligé la ci yow, maanaam am na yoo xam ne doo ko sañ. Loolu it mat naa bàyyi xel. Muy juróom-ñeenteelu cause bi. Ñu ñëw ci fukkeel bi nag, door a ñëw ci ñàkk teggin li muy indi ci jafe-jafe, door a ñëw ci nag ci solution yi. Fukkeel bi mooy ki yaruwut, est-ce que mën naa yare? Mënta nekk. Ki ñu naan day yar moom day fekk mu yaru ba noppi. Léegi loolu itam lu bari ci jamono la, mooy nga nekk mukallaf, mata am soxna, denc soxna, nekk père de famille, yor kër, te fekk yëruñu la woon. Ah waaye yow léegi kilifa nga, waaye ginnaaw yëruñu la woon noo yaree? Mu càllala gi muy dem ba kenn xamut. Mooy kii yaru, kii yaree faaw da nga yaru moom ba mboolem jikko yi nga xam ne moom la lislaam tagg xale bi, lépp lu muy xool ci lu baax bu mu ko xoolee fenn, waaye na yow yaay nekk exemple am. Muy fukkeel mooy kii yaru faaw nga yaru faaw kii ki maanaam li Sëñ Fallu waxoon rek. Sëñ Fallu dafa am benn waaye boo xam ne dafa ñëwoon ci moom jamono yi période Tabaski. Bi mu ñëwee, Sëñ Fallu ne ko moom daal doon yittoo am xar daal. Sëñ Fallu jox ko am xar, mu ne ko: "Mbàkke, ci xari yar yi laa bëgg." Mu ne ko: "Xari yar yi ñi ngi ko fi bàyyil ñi nu yar, ndax kat bu yar woon kat du taan du dikk ba ci kër Sëñ Fallu, moom day sàkku ndimbal rek di taam. Kon yow mi yaree faaw nga yaru." Kon fukkeel baa ngoog. Léegi kon causes yi nga xam ne day waral ñàkk teggin leeral nañ ko, muy 10 points yoo xam ne mën nañ cee def jàngat bu baax. Nit ku ne am nga xel, mën nga cee xalaat. Léegi nañu dikk ci ñàkk teggin, ban yan jafe-jafe la mën a jur. Wa hadamul adabi wa fi min al muskilaat. Sëriñ bi nee na, mi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo ci lépp te muy tegtaloo ci alxuraan ak sunna, nee na bi ci njëkk mooy wa hadamul adabi xaidun ila buxdin min allahi xaribi sil ila. Nee na ñàkk teggin day waral sori Yàlla, sori Yàlla mi nga xam ne mooy bërëm xéwal. Waa léegi ku sori Yàlla, benn toq ngëm wala xalaawatul imaan, neexitu ngëm du mën a neex sa xol ba bañ lay wax dara ba nga koy mën a dégg. Kon Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk teggin da koy jur jamono ji, mooy sëriñ bi nee na ku ñàkkee teggin day sori suñ borom. Wa xadamul adabi xaayidun ila buxdin minallaahi xaribi sil ila. Yàlla boo ko soree day kaske sa xol, xatamallaahu ala xulubihim, nga xam ne sa xol benn waar du ci mën a dégg. Mooy tax sa xol lëndëm ba nga xam ne doo amate benn yërmande. Alal koo gis jël ko dajal ci mbedd mi, yor arme foqati alalam. Lu ko waral mooy da ngaa sori Yàlla. Kàddu gu ñaaw gu la neex wax, bu ñu la fayeen léegi ne la waxal ma ci diw lu ñaaw nga wax. Li ko waral mooy da ngaa sori Yàlla. Ku am toq ci xalaawatul imaan, ngëm Yàlla rek, am na yoo xam ne moom sa boo ko sa xol xasan fa fas say cër day lemu, day lemu, doo ko mën a def. Sëñ bi nee na bi ci njëkk mooy sori Yàlla. Sori Yàlla googu nag daa jur yu bëree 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 bëri. Ñàkk teggin jafe-jafe yi muy waral, sëñ bi nee na wa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila asa wa taxabi. Nee na xam-xam de am na solo lool, am na valeur lool, waaye loo ko bëri bëri le te amoo teggin, ñaar yi la lay jural mooy lor ak coona. Te ku ne xam nga ne lor ak coono baaxut ci jullit wala baaxut ci sax ku bëgg lu baax, ndax boo amee lor ak coono dana tax doon nekk à l'aise ba sa digganteeg sa boroom la la ca war nga def ko. Kon bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk teggin mën na kaa jur mooy lor ak coono. Li ci desaan mooy sëñ bi nee na lépp lu waaye di sàkku te soo ko woo ko teggin moom loola doo ko am. Moo tax sëñ Bay Jaxate doon wax na amub yara waral ñu fob nit ne ko tegg ci kaw, ñàkk bu yara waral ñu teggee nit ci kaw di ko caw. Rikk asan lu mën a xew awal ndigal tayeeru yow, kon da nga laq wépp yow tey ak ëllëg maa la ko wax. Mbooleem lu dee fi jug di wut yara ko gën gën koo rafet. Ku la joxoon ne junni it te jëltu may te jëltu yar may la léegi nga gis junni ba rot boromam yar far ko seq. Daan ne ku yaru rek a mat a xam, ku yaru rek a mat a am, ku yaruwul matula xam, matula xam turam wa sax. Kon sëriñ bi nee na bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk teggin da koy jur mooy lépp loo mën di sàkku Yàlla dalay xañ loola. Is kullu man bi xayrihi raamattiba fa innahu yuhramu fawsan wantifaa la Sëñ Tuubaa wax. Ni na loo mën di sàkku te yaruwoo Yàlla dana la xañ loola. Moo tax ñu naan ñàkk teggin lum la xañul du la ko may, waaye yar ak teggin lum la mayul du la ko xañ, te muy lu dëggu. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa leere ci baydu yi. Nee na loo mën di sàkku ak loo am am xam-xam te teggin lalu ko, loola Yàlla dana la ko xañ. Sëriñ bi nee na beneen bi ci des mooy wa man xalaa minhum faqad taxattala wa tabattala wa saara baxidan ila alxalqi wal xaaliq kullama raaw maqatahu wa abgadahu. Nee na soo ñàkkee teggin nit ñëpp dañ lay bañ, mbindeef yi dañ lay bañ, aji bind ji da lay bañ, nit ñi dañ lay móolu móolu, mooy diw de doomam ja ni mu nangamee, te loolu bu yàggee mën naa am lu mu def ci yow. Kon bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkki teggin da koy waral mooy ku sori Yàlla moom mënoo def lenn lu Yàlla gërëm. Loolu moo tax sa diggante ak mbindeef yi doo maanaam doo ci xool dara. La ma gën góor doon wax rek, nee na ma am na ñoo xam ne boo tegoon xaalis léegi ne ba saa di taxaw, nee na du yàgg léegi ñu ne ko ñu jël ko ne bismillah ba saa taxaw, ngir ñeme Yàlla ga xol yi kaskayu la. Kon ay teggin moo war a jiitu lépp. Kon léegi tënk nañ ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk teggin moom lay war mooy sori Yàlla. Sori Yàlla gu daa jur yu bëree bëri, day jur sàcc yi ngay dégg ak joteeg nit jël armu jam kook, dem ci sëriñ di liggéey nit ak jëw nit ak wax nit lu dara xasuur yàqu deram ñu di ko xoolee loolu ak yooyu yëpp. Li ko waral mooy ñàkk teggin, ndax nee na boo ñàkkee teggin da ngay sori Yàlla, te boo sori Yàlla doo am xalaawatul imaan, neexitu ngëm moo lay tere yenn yi, da ngay dem ba ñëpp bañ la. Léegi nag ñu ñëw ci solution yi nga xam ne mooy saafara ñàkk teggin gi ci ndaw ñi. Waxoon naa cause yi, wax ñàkk teggin jafe-jafe yi mu indi. Léegi maa ngi ñëw ci solution yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee ñàkk teggin gi ci ndaw ñi mën naa saafaraw. Bi ci njëkk mooy dafa am benn waay, benn bindkat bu mag bu ñuy wax al-Mahruf ar-Rashafi, dafa def benn xasiida boo xam ne da ko jagleel yar xale yi rek. Bi njëkk mooy kon waxoon naa ne ñàkk a tànnal xale yaay ju baax dana tax mu ñàkk teggin. Kon bi njëkk mooy faaw nga tànnal sa njaboot waajur wu jigéen wu baax wu sell woo xam ne yow la nga bëgg ci mbaax ak ragal Yàlla dala si dimbali. Wa zawjatan saaliatan tuinu ala tuqa wal birri yaa muhinu. Waykat bi li mu wax mooy fa xidnul ummi madrasatun tazamat Bi tarbiyatil banina wal banaati. Waykat bi daf ne yaay mooy école bi gën a yëkkatiku ci yar njaboot gu góor gi, njaboot gu jigéen gi. Waaw, wax na dëgg, ndax lu tax? Mooy waajur wu góor yi bu xëyee liggéey na, moom li muy def mooy day yar. Moom waajur góor day maanaam day yar yaramu xale bi, jëm bi mooy dana fexe mu lekk, naan, bu feebar mu faj ko, ndax moom day wuti lu mu indi ci kër gi. Lu bëri nag soxna yi ñooy taxoo ak njaboot gi ci biñ feeñee jamono daanaka ba ñu am 5 ans, bu dee dañuy dem daara foofu, ñoom buñ baaxee rek nañuy comporté ak gone yi, faaw xale yi dañuy am yar bu baax. Kon li ci njëkk mooy waykat bi nee na yaay mooy pegg bi gën a yëkkatiku ci yar xale yu góor yeeg yu jigéen ñi. Kon waajur yu jigéen yi faaw ñu bàyyi xel ci loolu. Waykat bi waxaa ne wa axlaaqul walidi tuxaasu xusna bi axlaaqi nisaa'il walidaati, ndax waaw, wa kayfa nabtu yanbutu fi janaatin ka misli nabtu yanbutu fi falaati. Daan ne jikkoy ku ñu jur ku ne yaa ngi koy xiyaas ca waajuram wu jigéen wa ko jur. Nit boo bëggee xool mooy kan rek, laajal waajuram wu jigéen nu mu mel, baax na, yan jikko la làmboo, ban famille la bokk, nangam loolu. Ndax nee na waykat bi dafa ndax yow da nga gis gàncax goo xam ne dafa nekk ci àll noonu sax fa noonu kese, ak gàncax gi nga xam dafa nekk ci jardin, jardinier bi yor entretien bi, est-ce que ñaari gàncax yooyu mën nañoo yem? Louga ca palais ba, Sëñ Abdou Khadir nitu Yàlla taqi la, koo xam ne ku dëddu suñ bor, maanaam ku dëddu lépp lu dul Yàlla. Keroog bi mu nee bi mu duggee ci palais bi rek dana jili fii du ma fi dal, ndax bakkane na ca ñoom bëgguñu lenn lu neex seen bakkan. Nga xam ne keroog Sëñ Abdou Khadir dalut ca palais bi jiir bi, dañ ko dalal feneen. Ñaandoon nag Sëñ Abdou Khadir ñoo dal ca biir palais ba. Bi ngan gi jeexee ba ñuy tàggatoo, baat ba ko Sëñ Abdou Khadir wax, ku ci def jàngat xam ne àdduna du dara, ba tax ngay yàq sa ngor bay wax loo xam ne boo fi jigoon say sët ak say sëtaat bu ñu tàppee gis ne seen maam waxoon lii, loolu lu ko jar ci àdduna gisuma ko. Man de fii may wax ak yow nii, boo ma fayee ni milliard ne ma waxal ma ci diw ab safaan, du ma ko wax. Boo ne ma woon waxal ma ci diw lu baax gratuit, ma wax ko. Dañ ñoo yar. Sëñ Abdou Khadir lan la wax Djily Mbaye? Dana ko bu àdduna doon kër de jiili ma ne am nga kër, waaye àdduna du kër. Waaw, wax na dëgg, ndax Sëñ Abdou Khadir dana ko bu àdduna doon kër de jiili ma ne am nga kër, ndax lam financé ca pale ba milliards yam ca def, waaye du fa sax, du fa sax di fa dëkk. Moo tax ma ne ko bu àdduna doon kër ma ne am nga kër, bu doon fooy sax di dëkk la nga ne am nga kër, waaye kër dëgg mooy këru àjjana, waaye àdduna du kër. Lam ko waxoon am na de. Jiili de biir pale ba tey fa lañ ko tëra, suufa nekk ci kawam, te moom sax gàcce ngalaama, ndax def na lu baax, xam na li ko indiwoon ci àdduna. Waaye misaal lañ ci joxe rek, nga xam ne bëri na ndaw ñoo xam ne ñi ngi nekk ci internet bi, lu ñaaw lu ne ñu ngi koy wax ngir poñitum àdduna ak ñàkk leen yar. Léegi loolu sëriñ bi indi na ci ak saafara, maanaam teggin ci wàllu wax. Sëriñ bi dafa wax ne xale sax su waxoon lu dëgg, maanaam nit ku mën doon boo waxoon lu dëgg sax, ay teggin moyu la nga naan ko waxoo dëgg. Wala taqul li ahadin kasabta aw xulta xayra xaqi aw axtata aw xayriha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan la wax, donte ab xale la, kaana fa huwa xalatu. Sëriñ Tuubaa nee na bul ne kenn waxoo dëgg, bul ne kenn nar nga, bul ne kenn maanaam dangaa juum. Nee na lépp loo xam ne ci xeet yooyu loo xam ne boo ko waxee xelam du ca neex rek, nee na walaw sabiyan, donte ab xale la sax bu ko wax. Kon ñuy wax ci internet bi kon di yàq lu ñaaw ay kilifa, kon est-ce que buñ déggoon njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nee na la bul wax kenn waxoo dëgg, bul ne kenn bul nar, bul ne kenn juum nga, daan ne la bu doon ab xale sax bu ko wax, est-ce que ñii buñ déggoon njàngalem Sëriñ Tuubaa danañ taxaw ci télé yi ak internet bi di yàq kilifa yi loo xam ne kenn weñ wu ca dal daanu? Kon buñ jëfoon njàngalem Sëriñ Tuubaa loolu dañ. Sëñ bi nee na wa sëñ bi ne la wa an takallama bi ma lam taxlami fii fa saddiqu takun saa karami. Nit sax su waxee loo xam ne daa desee leer, yow ne ko ah man de xamee ma ko nii, man de man maa jum rek, jàppoon naa ne man de xanaa fa xul lahu lastu kasa aw kuntu muxtahidan wa inni jahaltu, man de maa réer waaye yaakaaruma noonu nii la demee de. Sëriñ bi daan ne li saafara ngay wax aw yiw ba tax doo dem ci internet di wax kenn lu ñaaw, bayit yu may waaj wax dong la: wa xawidil lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kula dayri. Saw làmmiñ ngay fexe ba tàmmal ko wax ju rafet. Am na ñoo xam ne ba leen doon fay milliard it mënoo wax a wax bañ waxal la wax ju ñaaw, xalaatuñ ko, dañ leen yar moo tax duñ ko def, jomb nañ ko. Li ñuy wax almuruatu, mbañum ruus lañu am. Moo tax sëñ bi ne xawit lisaanaka xawlal xayri tox sa bihi inna lisaana la ma xawata yaxtaadu. Daan ne tàmmala sa làmmiñ waxu yiw, soo ko defee Yàlla dana la cëral, ndax làmmiñ loo ko tàmmal rek, loo ko tàmmal loolu lay def. Dangay gis nit Li ci exemple, maanaam loolu li ci misaal mi leer mooy ki tàmm saaga mën naa dem ba saaga ci kanamu kilifaam sax, ndax da koo tàmm moo tax buy dagg du ko tey, da koo tàmm. Sëriñ bi nee na war ngaa xalaat ne it am na malaaka yoo xam ne ñoo la séq, mooy Raqib ak Xatiid, ne lépp loo xam ne yaa ngi koy wax malaaka Yàlla yi ñu ngi koy bind. Is kullu ma nataqta bil lisaani yaktubuhu malaa'iku Rahmaan la sëñ bi wax, te boo léegi da nga ko seede. Waaye nee na léegi nag ginnaaw léegi loolu am na, lan moo la mën a dimbali pour nga téye sa làmmiñ ba doo wax lu ñaaw? Mu ne wax sun lisaanaka wa kun samuta, teel sa làmmiñ te nga nopp nekk am noppiwaakat, xataa takuna daxra tax wi siita, teel sa làmmiñ te noppi ci lépp loo xam ne lu amul yiw la. Sëñ bi nee na bu loolu amee kon saafara dana am. Mooy kon sëñ bi jox na la solution ci téléphone boo koy xool, xool la la cay jariñ, boo fay wax waxal la la fay jariñ jëriñ sa mbokkum jullit. Léegi sëñ bi ñëw ci beneen boo xam ne moo gën a lëmbee téléphone yi, te sëñ bi indi ci solution mooy lan? Wuññi sutura ab jullit. Am na ñoo xam ne bu maam Thierno juumoon ba def lu mu war a def tey moom xam naa ne du ko defati. Moom léegi ñu ngi koy këll-këlle ci téléphone yi. Moo tax man psychologiquement damaa bokk ci ñi koy wax. Dama ne gis nga téléphone yii lu ci waaye di xam, lu ci waaye di wax na loo xam. Man sama psychologie la, dama naan lépp lu may wax ci téléphone day doon loo xam ne boo ma taajaatoon ci penc bi mën naa ko waxaat psychologiquement, ndax ay saytaane lañ. Moo tax loolu ku ko def sa bopp rek téléphone du la yóbbee fenn. Mooy wuññeente awra. Ab jullit juum def dara nga partagé, publier, nit ñi ne diw nangam. Léegi sëñ bi ne loolu du jikkoy ab jullit, ndax ab jullit dëgg-dëgg dafa war a wormaal am mbokkum jullitam. Ab jullit day su demoon ba gis mbokkum jullitam muy def ab sa daw ba kooku di ko gis bay am kersa ci diggante ak moom, rawatuna nag ah diw dee def nangam nga filma ko publier. Am na ñoo xam ne dañ lay sentence ba ma joxul nangam, ba ma joxul nangam, vidéo yi ak photo yi fi nga xam ne yooyu yu doy waar la. Te Sëñ Tuubaa da ciy joxe solution. Solution bi ci Sëñ Tuubaa joxe mooy lan? Laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yaxtika Allahu sitran han masawika waskur mahasina ma fihim iza zukiru wala tahib ahadan minhum bima fiika. Sëñ Tuubaa nee na bul sàkk mukk wuññi awray nit, ndax boo ko defee nit ku ne am na sikk. Bis boo juumee ba sa mbokkum jullit wala sa morom doomu aadama juum nga publier ko wala nga tasaaroo ko, am nga sikk yoo xam ne Yàlla nëbbaloon na la ko, bis day ñëw rek mu kalaate. Lu ko waral suturaaloo sa mbokkum jullit. Sëñ bi ne léegi loolu loo ci mën a dimbali mooy waskur mahaasina ma fihim iza sukiru. Saa yu ñu tuddee sa mbokkum jullit, ah sëñ Moustapha waaw ku baax la de, man de ak mbaax rek laa xam ci moom, bu naroon waxub safaan noppi. Saa yu ñu tuddee sa mbokkum jullit, sëñ bi ne na nga wax ci lu rafet. Maam Thierno ah man de ku baax la, ku baax la, ku baax la de, ku am pësteef la de wax dëgg Yàlla, bu naroon waxub safaan noppi. Waaye maam Thierno nga ubbil ko, ah moom kay moom doy na waar, moom kay nangam ki naam ngeen tàmbali. Waaw léegi loolu ba kañ? Nee na saa yu ñu tuddee nit waxal ca moom la.
Bés bi doon si man bés bu ma fonk, doon ñaan Yàlla nang ma jël kàddu si bés bi si kër Sëñ Touba Mbacké, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy moteuru kër gi, ñoo yore kër gi, Maam Thierno Samb, Mouhamed Lamine Kane, Maam Thierno Niang, Moustapha Diagne. Ñu leen gërëm di leen sant, di gërëm nañ ki nga xam ni kenn la ci man. Bi mu duggisee laawoo sëñ Moustapha ni ko damay bëgg nga jox ma kàddu, foog ma sànni si ki ay kàddu. Muy kan? Muy sëñ Umar Njuur mi di taalibe sëñ Massamba Mbakke. Ku ko xam xam ko si kër Massamba Mbakke. Doon na sama kóllëre baay. Dama insister pour jël parce que dafa doon sama kóllëre baay, féete ko fu nekk. Man mii toog fii di wax ak yéen tey ba ndombo tànk li ñëw mooy délégué de quartier, am na fu ma jaar ak moom. Kon di ko gërëm di ko sant. Tey jii Gibraltar gi am na ay conférence yu bare, waaye dama leen ni man fa ma bokk muy fan, muy kër Sëñ Touba, fa laay dem taxaw.
Di ñaan Yàlla luñ fi def rek, luñ fi wax rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, mu jariñu àddina ak alaaxira ci barke sëriñ bi, ci daraja Yonent bi. Waxtaan wi moom sëriñ moom mënoon nañ ko bàyyi mu dem rek ba mu jeex, ndax moom li mu wax yëpp ci moom la ne, xale bu yaru la.
Dama koy tudd sama waa kër, moom xam na ci dara. Damay wax sama waa kër ne ku bëgg Serigne Touba da ngay mel ni Serigne Sey, ndax dafa yaru, am ay teggin, di jaamu Yàlla. Jàkk joo dem fa ma dëkk Medina, boo gestoo gis ko. Loolu mooy sëriñ bi. Waxtaan mi mu fi waxtaan, wallaay azim, waajoon naa waxtaan, waaye ci li mu waxtaan laay jël yoo xam ne ay tur laay tudd, Serigne Touba jaar ak ñoom ci ni mu ko waxtaanee ba ba muy jeex. Nañ jël Ilimanel Yelimanel Fall. Yelimanel Fall dëkkandoo sëriñ bi la woon ci Njaareem. Sëtam yaa ngi sant Mbàkke, am na ay sëtu borom gaawan yoo xam ne moo jur, moo ñoo bokk seen ndeyee bokk. Yelimanel Fall dafa waxoon sëriñ bi daf ko ne woon: may naa la lu la gis nga ci mu jaaxal la ci man, nga ñëw laaj ma. Yelimanel toog ba mu ay fan, ba mu yàgg tuuti, mu am lu mu xalaat ci diggam ak sëriñ, ñëw di ko laaj. Mu ñëw ne sëriñ bi: ndax la nga ma mayoon ngi fi ba tey? Sëriñ bi ne ko: la ma la mayoon ba tey mi ngi fi. Mu ne kon am naa ndigalu laaj la yi ma bëgg a laaj. Sëriñ bi ne ko: laajal, bu dee lu neex Yàlla ak lislaam, ndax moom looy wax lislaam nga ciy tudd. Ilimaan ne ko: waaw, loolu ci la jëm. Man damaa am ak jaaxle sëriñ bi sama digg ak yow. Mu ne ko: laajal ma dégg. Mu ne ko: sa kër gii bokk na ci yëpp ci Sénégal gii, réew mi, kër gi ëpp na yu ci bokk na ci yëpp, mbooloo mi ci biir kër gi ëpp na ci, bokk na ci yëpp ci réew mi. Te man li ma jaaxal mooy sa dëkkandoo laa, boo fa duggee doo gis kenn ku dul yow mi nga soxla. Boo fa duggee doo gis, doo dégg dara loolu Yàlla. Te man sama kër gii la jëllu nii, kër gu ndaw la, bu ñu àndoon nga jëm fa sëriñ bi, foo tollu dégg coow li, góor ak jigéen di wax lu dul Yàlla, lu neexul Yàlla. Loolu jaaxal na ma. Maa la gën a néew kër te ëpp la coow, yaa ma gën a yaatu kër, ëpp ma wala te doo dégg coow. Sëriñ bi ne ko: boo xoolal Sëriñ Tuubaa ni mu organisé société am, nga xam ne boo koy jàngat ba mu yàgg, yar ak teggin rek ku ko doxal ba fii, yar ak teggin rek dara rax. Wax léegi bu ñu jëlee maam Thierno mu yar njabootu sëriñ bi, bi muy dem géej ak gànnaar ak yëpp, moom la leen dénk, mu yar leen, yor leen. Ñenn ñi moo indi seen waajur wu jigéen ci biir kër gi. Te sëriñ mu nangu nag sëñ Mor ay yilif ko. Loolu laa tudde nag ca way wa Sëriñ Tuubaa fi indi yilif sa baay te yeboo ko. Yélimaan yilif sa baay waaye yeboo ko de. Lu tax? Yar ak teggin bi ci diggante bi. Maam Thierno moo jàngal sëñ Moustapha. Da nga la wala sëriñ maam Thierno ko jàngal, maam Thierno ko yar, maam Thierno indi seen waajur yi ci biir kër gi. Ba pare nag woo leen ba ñëw ne la: yow kaay Moustapha nga yilif ma, ndax kat sama tubaay laa lay xoole te yaa fi sa baay. Loolu Sëñ Tuubaa ko mës a def. Bés bu ne nga gis koo xam ne mooy ŋàññ baayam ci dëkk bii ñu nekk wala ci dëkkandoo yi, moom mu nangu doomu sëriñ bi yilif ko, waaye doomu sëriñ bi xam ne kii baayam ma. Loolu laa tuddee yilif sa baay te yeboo ko. Sëñ Tuubaa ko fi indi. Yar ak teggin baa tax, ndax koo ki nga defal lool moo la yar, ki nga yilif ni moo la yar, kon kay moo la yar ci ni nga ko yore. Loolu ci sa waxtaan bi la feeñee, muy benn. Ñaareel ba, jëlal sëriñ bi ak ay doom baayam. Dafa am ko ko wax ne ko: jàng naa ci àddina loo xam ne yow rek ku mës a def. Sëriñ bi ne ko: wax ma ma dégg. Mu ne ko: doomu baay ci dëkk bii ak ci sunu askan wi ay noon lañ daan doon. Yow rek laa gis nga jëlee ci Yàlla teraanga àddina ak àllaaxira di ko séddale, tàmbalee say doom baay mu jël say doomu lay. Sëñ Tuubaa ko jëkk def ci àddina. Ceerno gën a siiw Maam Mor Jaara, borom gaaw na ëpp doole Maam Mor Jaara, dëgg la am déet? Tàmbalee say doomu ndey mu jël say doomu baay, tàmbalee say doomu baay mu jël say doomu ndey. Sëñ Tuubaa ko def. Li tax mooy yar nga ak teggin, te kenn du ko xultu, kenn musul dégg Maam Mor Jaara wax dara. Moo tax boo noppuwaan, bu noppuwaan ci yow yabal la ca moom. Kooku bu ci wujjee amoon def naa la bu ko fi indi, ndax li nga ko defal defal ma ko. Waaye kookoo gën a yàkkamti nga ñëw, te boo fa jógee kooku ngay gën a tàgg sëriñ bi. Loolu yar ak teggin ba ci nekkoon moo ko def. Jàngat yooyu sëriñ bi rek ko fi indi. Bi ci des nga tudd poñetu àddina mii, dugg na àddina ba génn ko, li jagal àddina la loxoom laalu ko.
Dugg na àdduna ba génn ko, la koy jagal loxoom laalu ko, te lu mu jublu Yàlla, Yàlla jagal ko. Ay jumaa milliards ngi nii ci dëkk bi, ay jumaa milliards ngi ci Touba, université ngi nii ci Touba, te Sëñ Touba dërëm moom du ci génn. Kon li nit ñi xëccoo ji fa la ko bàyyi. Li tax jublu ji Yàlla rek moom, ku teel a xam ne lépp ci Yàlla lay sottee la. Moo tax Sëñ Tuubaa du laal xaalis bi. Soxna Amin Tabar moo ma ne Sëñ Tuubaa ko yoroon, mooy ndey sëñ Moussa Massamba ak Mamor Massamba mi fi nekk. Moo ma ne sëriñ bi dafa mës a woo mag ñi, maa ngi ci kees gi toog, dal ne leen: xam ngeen poñetu àdduna mi ni mel ci Yàlla? Buy wax kenn du wuyu. Mu waxaat ko, mu ne loolu laa leen bëgg nettali na mel ca moom. Mbaam mu loru sa buntu kër ba xet gi tàmbalee lore, nit jóge fee di la ci ñaan tànk, loo koy wax? Jëlal mbaam mi. Na mel ca moom nag la mel ci man. Ki noonu maa ngi toog loolu ba mu koy wax, mooy sëriñ li mu doon tudde poñet, mooy loolu la ko waxee moom. Dafa ne ni mel ci Yàlla la mel ci man. Mbaam mu loru la sama buntu kër, xet gi di ma lor, nit di ma ñaan tànk, ma ne ko jëlal lépp. Noonu la mel ci moom. Kon poñetu àdduna fa la ko dogal, te lu mu sumb Yàlla eggale ko. Sëñ Tuubaa li mu fi defagum kenn def ko fi. Ku dem ba jamono yooyu tubaab yi jàpp la, di la bëgg a faat, am problème, nga woo leen ne leen bu ma leen joxul lii ngeen sànku, lebal leen 500 000 francs. Sëñ Tuubaa ko mës a def. Li nga dégg fan yi, ma dégg ñu koy nettali ci li sëriñ doon wax ci réseaux sociaux yi, Matabara Mbaay. Matabara Mbaay benn géwél la woon, ñeeño bu dëkk Ndar la woon, mais fonctionnaire la. Bi Sëñ Tuubaa ñibbee jógee ci géej gi ñëw, Matabara Mbaay dafa ñaan permission, ñu ne ko non, kooku kenn du fa dem di ko ñu lay may permission. Mu ne ah, man nag ku ma may ma dem, ku ma dem ma dem. Xëccu nag ba chef bi ne ko bàyyi leen ko mu dem. Matabara Mbaay bu mu ñëwee ci sëriñ bi nuyoo njaareem, daf ko ne Mbàkke nag buggoo ko la kañ, buggoo ko la tagg, man nag géwél laa, dinaa la kañ, dinaa la tagg. Daf ko bett ci wax ja nag, sëñ bi mënul wuyu, mënul def dara. Ne ko fa nga toll woon ci tubaab yi làbb safas, wallaay ku fa toll woon ma ngay xalaat daanu mbaa dee naa, kañ laay dee. Sëñ Tuubaa nag boobu keroog laal na poos yi, waaye amul yére bu su am poos. Mu laal ni gisul poos bi, gestu ni ci borom gaaw na ko Cheikh teralal ma ko. Waaw, ne ko Cheikh teralal ma ko, te ko Cheikh teralal ma ko. Borom gaawoon ne ko waaye bu yow daanu ko sëriñ. Borom gaawoon ne ko Matabara Mbaay, lu sa xel dem rek may naa la ci 12. Matabara Mbaay, lu sa xel dem tey rek may naa la ci 12. Lu sa xel dem rek may naa la ci 12 tey. Ma dégg nga waxaat leneen loo xam ne soxna Amin Tamar moo ma ko nettali. Nee na maa ngi ci kees gi toog. Nee na dafa am mag moo xam ne dafa ànd ak sëtam. Jërëjëf, Yàlla na nga doon mag, gudd fan gu am barke. Nee na dafa ànd ak sëtam ñëw ci jotaay sëriñ bi. Maa ngi neen maa ngi ci kees gi toog, lu mu la wax danaa la maa nga fa, wala ci diw laa ko dégg, mu dégg ko sëñ bi. Waaw, te kooku ma yar man. Waaw, nee na ñu toog ci kees gi, mag moomu ñëw ànd ak sëtam, waaye sëriñ baa ngi waxtaan ci Yàlla, xale baa ngi jooy jooyu xale yu sew, di jooy të bàyyi, di jooy të bàyyi, ba jooy nag bëgg a fitnaal jotaay bi. Mag mi rus, gestu sët bi ne ko noppil, buñ génnee ma jënd la banaana. Xale bi noppi ci saasi, ci saasi. Mooy li nga wax ku dig nit. Sëriñ mi ne ko boo génnee na nga lijjanti li nga ko dig te dox ko ko, ndax Yàlla xeebul fen. Boo génnee na nga ko lijjanti jox ko ko, ndax Yàlla xeebul fen de. Boo ko joxul rek ñu bindal la fen nga. Te bés bu ne ñun ñu dig xale buy jooy dara te yoo ko jox. Mooy li nga doon wax sànq. Kooku foofu la ragal Yàlla am toll woon. Bi ci des, dafa xool maam Thierno ba mu yàgg, rakk ji ne ko Thierno, am naa jaaxle ci nit ñi. Mu ne ko Mbàkke, luy sa jaaxle? Mu ne ko ni nit ñi ragale ñàkk, nit ni mu ragale ñàkk, bu ko ne ragale woon Yàlla, dina am Yàlla te duutul ñàkk. Yooyu mooy jàngale sëriñ bi. Ni nit ragale ñàkk, Ku ci fanaanewul dépense doo am jàmm, doo am sago. Ku fayul luyaas doo am jàmm, doo am sago. Sëñ Tuubaa ne ni nit ragale ñàkk, buñ ko ne ragale woon Yàlla, dinañ am Yàlla te dutu ñàkk. Ne ko Ceerno, ragal leen Yàlla. Ne ko ñàkk googu am na saafara boo xam ne ragal Yàllaa koy maye. Ndax kuy jóg njël di julli njël, di kuy jóg njël di sangu njël di julli njël, doo ñàkk njël, Yàllaa ko def. Li nga wax sànq ne solution yëpp a ngi sëriñ bi laa lay indil nii rek, li nga doon wax rek laay bil, laa doon bil fi ma toog. Ne ko Cerno, kuy jóg njël di sangu njël di julli njël, doo ñàkk njël. Te njël bokk na ci lu ñu fitnaal ñun Sénégal bokk. Bu tey ñu ne suukar manqué na, bu subaa ñu ne tamaate amul, bu subaa ñu ne jën amul. Sëñ Tuubaa nee na loolu Yàlla xamu ko, jógal njël rek di sangu njël tey julli njël, doo ñàkk njël. Yooyu mooy ay jàngaleem, yooyu lañu war a dox wax ko, loolu lañu war a def. Soxna Aminta man nee na ma sëriñ bi gis naa xeetu maye bu muy maye, nee na ci Gaynde Fatma rek laa ko gis, moo ko ci xaw a doon. Ma ne ko ban la? Mu ne sëriñ bi daf may woo man Aminta Amar la may wax, Aminta Amar ñëwal, ma ñëw. Mu ne ma jëlal lee, ma xool muy keesu warga. Mu ne ma demal tàngal warga, ngeen jàng Alxuraan ak xasida yaag say morom. Juróom-ñaar, juróom-ñett lañu, mooy juróom-ñett ñu ko daan jàngal Alxuraan xasida. Sëriñ bi amoon na juróom-ñett ñu ko daan jàngal xasida. Mën naa ci lim yu bari ndax gis naa leen ci Touba. Waaye nee na maye bi bu ma joxee tey kees warga, bu subaa mu joxaat ma kees, ginnaaw suba mu joxaat ma kees. May wax sama xel ne sëriñ bi xanaa dafa xamul ne warga bi juróom-ñetti nit ak mbooloo mag ñi fi ñaan du jeex. Waaye nee na mayeem noonu la mel, maanaam lu mu lay may xamul jeex naa jeexul, lu mu am jox la. Nee na mu jox ma kees yi nag ba warga bi tàmbalee bari ci kees gi ma nekk, maa ngi ñi ma fa nekkal. Nee na mag ñi nag am ci koo xam ne dañ koy yónni, xam naa ko, ne boo demee nga ne soxna mi tamit warga bi ko sëñ bi muy wax dafa bari, nañuy may ci warga bi ñuy tàngal warga. Nee na ma leen di may. Bés nag kooku ñëw di ñaan ci warga, waaye fekk na kees gi tëju, sëñ baa ngi ci biir, te moom mi ci biti xamul ne sëñ baa ngi ci biir. Soxna ma nee na mu fëgg, te loolu rek la sëñ Tuubaa di bañ, fëgg rek lay bañ. Nee na mu fëgg, sëriñ bi ne tekk, ne ku mu doon, xam naa kan la, mooy ki fi ñaan ci warga, xam naa ko, ki mag ñi yebal la, xam naa ko. Waaye li sëriñ wax sànq la am solo, moom du tiiñal nit. Nee na mu ne ko demal seet ku mu doon, tekkil, mooy dafa tëj bunt bi, du wax takk, du wax tëj, du tekki lay wax ak takkal. Ne ko tekkil ba xam kan la. Nee na bi ma xoolee, ma def yëfu ceddo, ma xaw a ubbi bunt bi për xam kanam gi. Bugguma ubbi ni kaaj mu janoog sëñ bi, bugguma tam sëñ bi xam kan la, te bëgg naa ko suturaal, te bëgg naa def li sëñ bi wax. Ma xaw ma entre ouvrir bunt bi, ma xaw ko ubbi bu gis xar kanam gi, ne ko ku tedd kaa ngi lay dégg, ku tedd kaa ngi lay dégg. Mu ne ko soxna Amar, suturaal ma, bul wax mukk man la. Boobu jamono nee na booy fen Yàllaa koy wax. Nee na boobu jamono mu ne ma Aminta ku mu doon? Ma ne ko jotumaa gis xar kanam gi de. Mu ne takkal te ñëw. Mooy li nga wax sànq ne du wax nit, nit kenn du ko wax fen nga ak du mu ne takkal te ñëw. Mooy nee na loolu ci ñi mu yare mooy waxoo dëgg, xam nga kan la. Waaw, takkal te ñëw. Nee na ma xam ne mooy fen naa ci ni mu yare, waaye du yàgg mu ba mu ne ma fen nga. Mu ne ma takkal te ñëw. Nee na ma takk ñëw. Li nga wax nag laa jëm. Mu ne Aminta, ma wuyu. Mu ne ku ñu yarul, yaroo sa bopp, àddina yaru la, boo duggee ci bàmmeel malayka yar la. Nee na wax nag bu ko jëlee mën nga wax ñetti fan yooyu ku ñëw loolu lay wax. Nee na fan yooyu kooku noonu la yàqe suñ jotaay ba. Ku ñëw mu ne la ku ñu yarul, yaroo sa bopp, àddina yaru la, boo duggee ci bàmmeel malayka yar la. Mooy li nga doon wax ni thème bi nga xam ne li nga wax yëpp ni ma toog laa ko bind, te xam ne ci lool mooy sëriñ bi, noonu la leen yare.
Soxna ma nee na koo xam naa ko, waaye yeeweeku na ba mujj seex nag. Waxu Sëñ Tuubaa laa lay wax, yeeweeku na ba dem dëkkam, xëccoo fa suuf ndax bëgg di fu mu bay, rey fa nit. Ku ñu yarul, yaroo sa bopp, àddina yaru la. Boo duggee ci bàmmeel malaka yàlla, àddina yar na ko. Waaw, ndax moom lu mu la wax la Yàlla na ko def. Waaw, ba mu seexee, kilifa gu mag la, lu ma wax turam mukk ci àddina. Ba mu seexee ba dem dëkkam, taalibe yi teeru ko, wutal ko pàkk, dafa xëccoog nit pàkk, te pàkk bu mu béyee, mujj far rey kooku. Àddina yar na ko. Lu mu la wax rek daa ko gis ci àddina. Loolu mooy li nga doon wax sànq. Bi ci des mu ne ku bëgg Yàlla, imaam, Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg Yàlla, fuñ ko jaamoo mu war laa neex. Bu dee Chine, bu dee Angleterre, bu dee bëgg nga Yàlla rek, foo dem fekk fa bëgg Yàlla, war na laa neex ndax li nga bëgg Yàlla. Waaye ku bëgg sa bopp, fuñ jaamoo Yàlla fu dul ci yow mu naqadi la. Kon bëggatoo Yàlla, sa bopp nga bëgg. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg Yàlla, fuñ ko jaamoo mu war laa neex. Ku bëgg sa bopp, fuñ jaamoo Yàlla fu dul ci yow mu naqadi la. Kon bëggatoo Yàlla, sa bopp nga bëgg. Loolu nag moom doxinam wane na ko. Américain yaa ngi ñëw fii di jébbalu léegi, chinois yaa ngi ñëw di jébbalu, yoonu murit dem na ba wër àddina. Sëñ Abdou Xaadir mi nga doon wax, man lay wax, daf wax na ma ko man, ma dégg, xamee ma ko noonu, man Sëñ Abdou Xaadir wax na ma ko. Ndax bi Sëñ Tuubaa jaaree Bargny, def fa ñetti fan, ñetti fan la fa Sëñ Tuubaa def, kër ku ñuy wax Ceerno Yoro Njaay. Sëñ Ceerno Yoro Njaay nag, dama lay wax na la koo dégg ci kilifa yi nekk fii jàngal na la. Maam El Hadj Malick ca la bokk, sëñ Mandumbe Mbàkke ca la bokk, maam Cerno dem na fa, borom Gaawaan dem na fa, maam Mor Anta Sali moo leen fa daan yebal. Ceerno Yoro Njaay mi ngi Bargny, waaye ñetti fan yi fa Sëñ Tuubaa def, dafa am kéemaan gu fa am. Man waa Bargny nga xam ne day ñëw ci man, ñu bari xam nañ leen. Dañ ñëw seet si ma, ma dem benn dëj di jaale nit, ñëw ba romb benn buntu kër, am ku ma ne: "Sëriñ bi, fii ngay romb de, Sëñ Tuubaa dëkk na fi ñetti fan." Ma ne: "Ah, ci Bargny gi?" Ñu ne: "Waaw." Ma dugg ci bunt gi, ñu ne: "Déedéet, kenn du dugg." Ma ne: "Ah, kër gu Sëñ Tuubaa jaar, murid yi jaar, kenn du dugg." Ma puus bunt bi dugg. Waaw, sa baay ma yar ci sëriñ bi. Moom baayam mi muy wax, foo tuddee Sëñ Tuubaa, man li ma def nii, du mat ñetti baat mu jooy. Du ñëpp xam nañ ko ci yoonu murid. Ma puus bunt bi dugg, fekk jigéen tukulóor bu mag ci biir kër gi. Mu ne ma: "Eh, looy wut ci kër gi?" Ma ne: "Ah, dama dégg Sëñ Tuubaa jaar na fi." Mu ne: "Rek nga puus bunt bi nga dugg?" Ma ne: "Waaw." Ma taxaw rek, am ku génn, waddoo serviette, mu tudd Pape Won, mooy kilifa ga. Mu ne ma: "Léegi lan la?" Ma ne ko: "Man dama jaar fii doon dem dëju diw, wàññeeku ànd ak waa Bargny, ñu ne ma fii Sëñ Tuubaa jaar na fi ñetti fan, ma ne naa ko xool." Mu ne: "Loolu mooy indi, xanaa ana waa dëkk bi?" Ma ne ko: "Ñu ngi ci biti." Mu ne: "Waaw, duñ dugg sama kër de. Yow de dëkkoo fi?" Ma ne ko: "Dakar laa dëkk." Mu ne: "Waaw, loo tax nga dugg? Waaye waa Bargny ñoom duñ dugg sama kër noonu rek, tëb dugg sama kër." Ma ne ko: "Ah, lu tax? Fu Sëñ Tuubaa jaar?" Man de, fu Sëñ Tuubaa fu mu jaaree, mosuma gis fu ñuy tëj, ñëpp lañ koy ubbi, ñëppay dugg. Mu ne ba mu des kër gii. Waa, kaay ci biir. Ma ne: "Ah, alhamdulilah, xanaa sëñ bee bës xol bi." Mu ne ma: "Kaay ci biir." Ma ñëw ci biir. Mu ne ma: "Si sëriñ bi def na fi ñetti fan. Ndax njabootam, ay magam yi rakkam ñoo fi nekkoon, ay jarbaatam. Sama maam la seet si woon, ku ñuy wax Ceerno Yoro Njaay. Boroom xam-xam la, ñëpp xamoon nañ ko, jàngal na ñëpp. Gis naa fa liste ba yëpp ci sëriñ yi jaar fi Sénégal yëpp, seen tur a nga fa." Mu ne waaye moom nag jàng si wu foon, moom jàng si wu foon. Ma ne: "Ah." Mu ne: "Waaw, moom boroom Gaawaan la doon seet si." Ma ne: "Ah." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Ndax bi mu fi toogee, def na fi dara wala?" Mu ne ma: "Waaw, def na fi dara." Mu ne ma: "Xeer bee ngay gis, ci la dem tànkam yi tedd yi di jàpp." Ma ne ko: "Ndax mën naa jubal ci xeer bi?" Mu ne ma: "Xaaral ma eggale." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Ay téere yu mu bind ci loxoom ak ay lettre mi ngi ci biir armoire bii, armoire bii. Waaye man Côte d'Ivoire laa jógee, damay door a jóge tukki, mënumaa nekk fi di ubbi armoire rek di leen nettali lépp. Comme que ñëw nga fi tey, da nga jàpp beneen yoon." Ma ne ko: "Dimbali ma rek ngir jëm Yàlla, nga war ma lim fi bind rek, te war ma xeer bi ak lu nekk ci xeer bi." Mu laal armoire bi, téere yëpp daanu, yëpp daanu ci suuf, téere yëpp daanu.
Mu ne waaw, lii lan la? Ma ne ko ah, xaw ma lan la de. Mu téere yëpp daanu, lettre sëñ Tuubaa yi nekk ci kaw. Mu génne lettre yi dama yii sëñ Tuubaa ko bind sa maam, yii sëñ Modou Lamine Diop dëgg la ko bindloo. Ma gis téere yëpp, ma ne ko léegi lan rek laa lay ñaan, dama bëgg nga jox ma téere yi ma defaraat ko indaat la ko. Mu ne ma mukk, murit nga yóbbu ko dem jox mukk, lu ma ko def. Léegi kay leen laa la mën a defal, dinaa la wax kër gii ni mu demee, nga jàpp beneen bés, ndax yow sax xaw ma lu tax man ma egg yow fii, maa ngi waddoo serviette jóge tukki, yàgg naa ci bitim réew, nga ñëw rek ma def lii, musuma ko def. Waa bari ñu duñ dugg sama kër, ñu ngi taxaw, waaye bari yaa ngi taxaw. Ku ñu wax si Abdou Jigal mi ñu mujj denc ci barabu sëñ Tuubaa yi, ma nga fa, mooy chef de quartier ba, te sëñ Moussa tegoon ko fa. Ku ñuy wax Njool Maan moo fa nekkoon, mi ngi ci biti ñoom ñëpp, ak ñi sant Amar ak ñi sant Sugu ak ñi sant Jaañ di ay naaru Kajoor dëkk fa, ñëpp a ngi ci biti di ma xaar. Yàgg naa fa loolu nag. Ñoom nag defe nañ ne xam naa Papa li muy def nit ñi def na ma ko xam naa. Mu ne ma nañ dem ci xeer ba, mu sol yére, mu ne ma nañ dem ci xeer bi, mu ne xeer bi kéemaan daf ci am. Ma ne ko luy kéemaan gi? Mu ne ma xeer bi ñun kër gi dañ ko séddoo, ndax ay sunu maam dem na, ay sët fi bokk, waaye ku cëram nekk ci kër gi rek am nga problème. Ma ne ko lu tax? Mu ne wut nañ bërëmiin, wut caterpillar, xeer bi mënuñ ko déqati ba kii doon daf koy doonaale, waaye doo mën a laal xeer bi.
Sëñ Abdou Jigal.
Waaw, yow xam nga ko, waaw.
Boo siyaaree.
Waaw.
Mu ne moom maa ngi ci 114 at. Sëñ Abdou Rasoul Jigal lañ koy wax.
Waaw, moom la, moom la.
Moom laa ne woon naa ñëw confirmer ko rek.
Yaa wax dëgg, moom laay wax ni sëñ Abdou Jigal mi wax ni, moom laay wax ni moo jur Sëriñ Tuubaa Jigal ak Mamadou Jigal. Ñu ànd, mu ne ma xeer bi kenn mënu koo sulli, kenn mënu koo sulli. Ma ne ko léegi noo leen def? Mu ne léegi bi ñu miraasee dañ ko boole ci cëru kenn rek, mais fii miraase guñ ba mu egg, ndax tam beneen kéemaan daf ci am. Mu ne bari ñi fii bi fi sëñ bi ñëw ay xeer la woon, ndax dafa julli suñu jàkk ji, alhamdulilah ñu ubbee ko, kenn dut fi wasifa ba mu jullee ba tey. Suuf si xeer yi dañu mëddu dem, xeer yi dañu mëddu, ndax li mu fa daan jaabal la ñett fan yi xeer amatu fa foofu, xeer amatu fa. Mu ne bi si des mooy léegi nag xeer bi buñ ko miraasee dañ koy booleeg cëru kenn, waaye mën ci ko déjjiti. Mais ay séeréer ñoo fi nawet. Ci sama dëgër fit yoruma dërëm, ne ko bàyyil ma tabaxal leen ko, ma tabax xeer bi ak fi xeer bi ne ak ki koy séddoo. Mu ne ma loolu day waaj, ma dajale mbokk suñu mbokk yépp ñi ko bokk wax leen ko. Jël naa fa engagement boobu di maa koy tabax, nee na ko. Ñu daal di dem, mu nettali ma nag ne ma da ngay dellu soit beneen bés, dinaa woo sa mbokk yépp ñu ñëw. Da nga ne sëñ Saliou Touré moom it dégg na ko, jóge Thiès ñëw di ko seet ci kër gi. Ñu wax ma sëñ Saliou ngi lay laaj, ma dem seet ko, mu nettali ma ne ma nañ fa day bés sàngam, muy benn dimanche, bu ko defee ñu waxtaan ak waa kër gi. Ñu dem ñu def loolu, Yàlla ànd antu ko, waa kër gi yëpp dajaloo, ñu ne kon yow mi loo wax na ngay tabax fii, sédd nañ la fii, ngeen tabax ko. Def naa ko ni ay raxmati, boo demee xeer ba def naa ko ni ay raxmati, Yàlla xam na ko, def naa ko ni ay raxmati ci bari ji gii rek. Sëñ Saliou Touré woote fa conférence, ñu waxtaan fa. Papoon woo at ma ba ma ñëw, mu jox ma téere ba sëñ Tuubaa bind yëpp. Ma woo Basiru Sëy, Basiru Sëy xasida, ne ko li fi sëñ Tuubaa bind yëpp moo loolu ma ko bas, na nga ànd ak njàpp, bu ko won keneen, loo wax ma fay la. Bas moo ko moolaat. Waaye problème ba nag du foofu. Problème ba nag mooy ba ma ko muulee ba noppi nag, mu waa bañ ne dañ ko yóbbul seeblaat. Ma ne ah, waxoon naa Pape kat ne ko téere yi bu noppee dama ko bëgg yeesal rek indiwaat ko kat, te boo leen demee seblaat ni ma ko xamee, téere yi sëñ Tuubaa bind dina ko bëgg a téye. Ñu ne nañ dem rek, ñu dem dimanche, ñu wooñu, mu ne ma ana téere yi moom sëñ bi? Ma ne ko téere yaa ngi. Mu ne waa xool leen daal, waaw lii de bindu sëñ Tuubaa la moom, waaw lii de déggoon naa ko waaye mosuma koo gis. Waaw léegi nag nu ñu def ba ma ne ko ah, maa waxoon sama kàddu kat ne ko ne dama koy xool defaraat ko indi ko ndax warmaal téere yi rek. Waaye mu ne ah, kàddu de moom borom, kàddu borom moom, ah kàddu borom de moom, waaye delloo ma téere yi, ndax boo ko deful mu téye ko foofu, te kon sama kàddu war dafay te maa ko liggéeyale waa ji. Mu delloo ma téere yi, ma delloo ko sëñ Papon, waaye sàcc naa ci benn nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla sàcc naa ci benn nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag li tax ma wax sëriñ ne ko wax nga waxu sëñ Abdou Khadir, ma ànd ak Sëriñ Tuubaa jigal doomu sëñ Abdou Jigal weeru koor, ndax sëñ Gede bu daan jiite jumaa Tuubaa ba mu ba koor gi jeex, bu daan juróom-ñaareel fan, 29 fan, man lay àndal dem ci sëñ Abdou Khadir wala ki fi nekkal sëñ Tuubaa, Yàlla xam na ko. Léegi nag bu mu ñëwee, ñu ànd ma ak sëñ Gede dem ci sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir, sëñ Gede ne ko Oumar Ndiour mii day kër Thierno Yoro Ndiaye gi ngay dégg moo fa def, moo ko miiraat, dafa leen fa lu mel ni ay noraxmati mu yeesalaat téere yi. Sëñ Abdou Khadir ne ma kaay ma ñëw, maa nga fee, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma nu mu demee? Ma ne ko dañ ma wax ne kat waa Bargny dañ ne sëriñ bi bi muy dem ci géej gi fii la tàggoo Maam Mor Jaara. Mu ne Gede xamee moo ko noonu de, moo dëggal li nga wax sànq. Mu ne ma da ngay fen, mu ne waxoo dëgg. Dafa ne Gede wa bàyyi na ma de, na ma Gede. Sëñ Gede ne ko Mbàkke, mu ne ko xamee ma ko noonu. Sëñ Gede ne ko ni nga ko xamee rek ko wér. Mu ne kon ma nettali li ma xam. Yooyu teggin moo jar a jàng ci sëriñ bi. Maa la wax lii de sëriñ la may dëgg rek li la bind may àbb maam Thierno bi may àbb sëñ Moussa bind loolu laa bind. Daf ko ne Gede mu wuyu, mu ne ko xamee ma ko nii de, mooy li ma wax xamee ma ko noonu de, te man ci waa Bargny laa ko déggee. Sëñ Gede ne ko ni nga ko xamee rek ko wér. Mu ne kon ma nettali ni ma ko xamee. Sëriñ bi fii la tàggoog Maam Mor Jaara, ci Mbàkke gii lañ tàggooyee. Borom Gaawaan la doon seet si ndax bëgg gum bëgg borom Gaawaan te mi ngi war a dem. Borom Gaawaan la gisul te xol bi ne ci. Mu xëy dem Bargny moom sëriñ bi. Ba mu ñëwee Bargny laaj, gisul borom Gaawaan. Mu def fa 3 fan gisul borom Gaawaan. Ndekete borom Gaawaan xol baa ngi ci sëriñ bi ba wut na yoon bu mu rëcc daw, ay naar sàcc ko. Sàcc ko daw ak moom nag di génn Sénégal, dem ba ci benn dëkk. Buur boobu ngay dégg ci saw sakkoor jaali xaali xaali jamara la nga lu mu tudd xaali, benn buur la, moo xool naar yi ak seen cëgg daan ne xale bu ñuul bi la ndax nag mooy kan. Benn naar bi ne ko ñun ñoo ko jënd, suñu jaam la. Mu ne déedéet, deret ji waxul loolu de, deret ji waxul loolu de, deret bi nee na kii du jaam de, fu tedd la bokk, bàyyi leen ma téye ko, kii bàyyi leen ma téye ko. Ndekete sëriñ bi ñëw na bari ñi laaj, gisul borom Gaawaan 3 fan yi. Ndekete naar yi génn nañu, sëñ to leen wàññi. Sëñ xam ne sëñ Xaadir nett lii ma la wax, nee na sëriñ bi def nii xàll yoon wan ko borom Gaawaan fa mu nekk, mu topp yoon ba fekkaat ko fi mu bëgg. Sëñ Xaadir ne Gede noonu laa ko xamee. Mu ne ko ni nga ko xamee rek ko wér. Seet tàgguwul woon borom maam Jaara, maam borom saam, borom Cheikh, borom Gaawaan la xel mi ne mu bëgg a xam ne dina dem géej te gisu ko, mu dem di ko seeti, mu nga Bargny. Looloo indi borom Gaawaan Bargny, looloo indi sëñ Tuubaa Bargny. Loolu la demee. Loolu moo dëggal li ma loolu li ma jub rek mooy li nga wax sànq ne waaw, sëñ Abdou Khadre du wax, duñu wax, du wax dëgg, xamewu ma ko noonu la ñuy wax. Bi gën a raw bi raw loolu yëpp kay mooy sëriñ bi soxna ma nee na ñëw na ubbi këram, ke kër gu mag, kees goo xam ne kenn new fa moom rek, mu fekk koo xam ne mi ngi sàcc di jël wax ne sëñ Tuubaa di yenu. Sëñ baa ngi ko doxee ginnaaw te moom yëg ko. Sëñ bi daal ne ko ku mu doon? Mu ne ko man la diw. Sëñ bi ne ko yaay kan? Mu wax tur bu sëñ bi xamul. Ne ko ah, xam naa la, da ngaa bokk ñiy toxal dencu jàmbur te amul ci ndigal. Wax ko sàcc de, wax ko sàcc. Yow da ngaa, Yàlla daf laa binde ñiy toxal dencu jàmbur te amuñu ci ndigal. Mu ne ko Mbàkke, loolu la ma Yàlla bi sàcc laa, loolu rek nga mën a wax, ma sàcc laa. Sëriñ bi ne ko kaay ma yen la, ndax yoon wii nga jëm fa la dongo yi ne, kaay ma woon la poot boo xam ne boo fa jaaree daa génn. Mu yenu bagage yi Sëriñ Tuubaa yi ba ca bunt ba, xala ngoog bagage yi. Sëriñ bi ko dañ la fi fekk. Mu ne ko dematuma, ma lay sàcc nga may woon fu may jaar, su ma fi toogee nga defal ma lu gën loolu. Kooku Cheikh la, du ma wax turam. Na xanaa waajal waxtu yi. Makka Baraama Xaali la buur ba tudd, ma ngi ci saw sàkkoor. Makka Baraama Xaali moo feeñal sëñ Abdou, moo feeñal borom Gaawaan. Noo ngi sant bu baax kilifa yi, jotaay yi jar na yaatal. Sëñ bi Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax, di sant bu baax ci thème yi. Sëriñ moom bokk na ci xale yi ma naw lool ci yoonu murit. Waaw, loo mën a dégg rek Sëriñ bi moom liñ ci war a def ilmaan mooy jaamu Yàlla rek. Dama laaj soxna Amin Tamar ma wax léegi ne ko soxna Amar day xam naa sëriñ bi li mu bëgg. Mu ne ma waaw. Ma ne ko xam naa li mu bëgg, leen rek laa bëgg nga wax ma li mu bañ. Ndax li mu bëgg xam naa ko, Sëñ Tuubaa li mu bëgg xam naa ko, mooy jaamu Yàlla ak lu baax rek la bëgg. Ma ne ko nag dama bëggoon nag nga dimbalee ma ci li mu bañ. Dama ñëwaat ci li nga wax sànq. Mu ne man de fekke naa mu wax ne ki mu gën a, maanaam ki mu gën a ñàkk jublu ci nit ñi mooy kuy fen ak kuy jëw. Maa dégg ci làmmiñam nee na kuy fen ak kuy jëw daal mu def ak yow dara. Teg ca nag daal ne rawatina kuy jëw moroom muritam, mbokk muritam. Nee na lii dégg naa ko ci làmmiñam, kuy fen ak kuy jëw, rawatina kuy jëw mbokk muritam. Kon noo ngi sant bu baax. Thème bi jar na yaatal, lii jaroon na àddina yëpp daje fii ndax dégg ko ci li mu wax ci yar ak teggin fi ko sëriñ bi teg. Léegi fi may daanele mooy ku ñu wax Baro. Baro gardien la woon kër Fambaye Fall mi nekkoon ministre émigré. Baro dafa nett, Fambaye daf maa woolu ma ñëw, mu ne ma yow mi bëgg Sëñ Tuubaa nee na déglul kii li muy wax. Baro nuyoo man ne ma ce maa ngi ne ma sama maam dafa fekk woon Sëriñ Tuubaa gànnaar, maamam dafa fekk woon Sëriñ Tuubaa gànnaar. Bi mu demee nekk fa ak sëriñ bi ay fan moom maamam, ba benn ba sëriñ bi woolu maamam ba mu ñëw ne ko Baro, mu wuyu, mu ne ko Yàlla xamal ne ma biñ tàggoo dem ne maa ngi yow duutuñu gisee ci kaw suuf. Loolu moom rek koy wax, duutuñu gisee ci kaw suuf. Waaye nag digal na ma ne ma naa la wax nga wut bu ma ñibbee Sénégal, kon xam na dina ñibbi, bu ñibbee Sénégal nga wut ku la nekkal ca man, mu nekkal la fa. Nee na bi sama maam ñibbisee yebal sama baay, sama baay dem njaareem, sëñ bi téye ko fa. Nee na waaye sama baay tukulóor la te déggul wolof. Nee na tukulóor la déggul wolof, sëriñ bi rek la mën a waxal. Ndax nee na gisaat naa lu ma yéem, ndax sëriñ bi moom nee na làkk boo làkk mu tontu la. Xam nga sëñ bi daan dégg li tubaab yi wax, ne làkk boo làkk mu tontu la. Ne man rek kay man ay wolof laa nekkal, sëriñ bi moo ma fi indi, moo laaj ñu indi fi ma fi, waaye moom rek a dégg li may wax, man moom rek laa mën a waxal samay soxla ak yi, moom rek laa mën a waxal. Waaye guddee du nangu ma dem ci wolof yi, kees gi muy nekk laay nekk ba ma nelaw fa, fa la may bàyyi. Benn bés ma laaj ko ne ko sëriñ bi ma laaj la tey ci tukulóor laa ko laaj, sëriñ bi ma laaj la ñi ngay waxal guddi nii, ñu lay wax fu nekk ngay wax, ngay wax lu mel ni àddina yëpp junni nit di wax, maa ngi leen di dégg te nga tontu leen, ngay tontu ku nekk, ñoo ñan la? Sëriñ bi ne ko, sëriñ bi ne ko lii wane na ne yaruma la, bu doon ñi ma yar duñ ma ko laaj.
ولا مسؤولي من أبي بنيلة وزور داءك لسعد بن أبي وقد سلسي واكسف كربي وزور دال من عبادة الرئيس سعدي وطيب بلقاء النفوس وزور داءك لسعد بن معاذ وسرمدا أسي يا خير ملاس وزور داءك لسعد ولدي سهلي واسع أبري يا سمدي وارتد عن سعد سليل خيثما وليغفي أدى ومكرما وارتد عن سعد سليل مالكي ولا ماقق رجا يا مالكي وارتد عن سعد سليل عثما وفيك كملي منى يا رحمة وارتد عن سعد سليل قولي ولا مسد لي ني وقولي وارتدى سعيد بن سيدي وجل هدي أبدا ذا زيدي وزور داءك إلى الزعين وسرمدا عندك عزم نيلي وزور داءك لأقي سعد ونجني ووالد وأهلي وزور داء لأقي سعلي ونجني ووالد وأهلي وغرد عن سلالة عتيق وعام وجه لي نصرة ملوك وارتد عن سالي لخيس ينتمي ولا مبصر بي كل مسلم وسور داءك لسال تم إلى الخنيف وتر لي مجرى. وسور داء لسهيل الولد بيداء واجعلني نور البلد. وارتدى سواد بن سيدي ولا مفك يا مقيس خيدي. وزور داءك إلى السواد ابن خسية أدي بعادي. ولا مخبلي جوار مصطفى عيسى أكون قادما مع الوفاء. وصوله منك صلاة بسلام أني وبلغ له النظام. وارتد عن سلامة من أسلم وبصيرا به أولياء والعلماء. وارتدى سلامة من ثابت واليوم قبلي درك كل فايت. وصور داء نامية للسلامة ابن سلامة ورد لي سلما. وصور داءك إلى سراخ ولد كعب وتزدني داخ. وصور داءك إلى سراخ ولد عمرو وانفي عني فاخ. يا ربنا سل صلاة تتوي لي بها سيرا وتموه لحوي. عني بها مع سلام تجزد لك بي كل وعين تصيب. عني بي بلا إهادة على وسيلة محمد بمن تلا. ولي بأهل عرف سيني ولا كوني آمزا تمكيني. وذا فتوح وفيود ورسوخ كالعارفين وكأغيار سخوخ. وسور داءك إلى السماس ونقني من جملة الأدناس. وزور داءك إلى السجاي والعافني من جملة الأوجاع. وسور داءك إلى الهلال ابن أمية وكم العالي. يا ربنا صل صلاة لتب جملة ما أحب في متاب من خدمتي ورؤيتي وساري في كل مودي وكل تاري مع سلام يقيني وهب علي بالآل وأفضل الأمم. ولي رب آل عرف واوي ويا كوني ككل راوي. وسورد أناميا لواقي وخذ إلى الأبدل وفوائني. وسور داءك إلى الوديع وعندك جعل قدم الوديع. وسور داء ناميا لودخا وهم يوبي كل لصدخا. وارتدان يسيد نجل العارس ونقني من جملة القبائس. وارتدان يزيد نجل المنصري وسائري وباطني فتهري. وتردان يزيد من قد اتصب إلى الرقيس وادني بلا تعب. وارتدان يزيد النجل العامري وعندك جني مكة مع أكابري. وارتدان يزيد نجل العامري وعندك جني مع أكابري. وسل سرمدا وسلم يا كريم على الذي كوني خديم أروم. خير وسيلتي لذي الجلال لخائق الدلال والإدلال. اذكر من سكر بالعبادة وخير ما قد له عبادة. أجل ربي أجل ربا وأوصل سليلا مون كريم وسيد محتلا. وسيلتي وقدوتي وجاهي محمد خير ورأس الجاهي. وآلي وصحبي أتباعي وكمل الآم باتباعي. يا خير جاذب إليك خطا وبالذي فاق رجاء جتا. يا خير جاذب إليك خطا وبالذي فاق رجاء جتا. صل وسلم على المصطفى والآل وصحبه وبأهل الفي. صل وسلم على المصطفى والآل وصحبه وبأهل الرفعي. وزاد بكوني عام عبد الله خديم عبد الله يا إلهي. يا من كفاني بلا والألم مغتربا وكف عني سلما. لك علي سكر بيرا وخيرا وأرتجي براء. صل وسلم على خادي الأمين محمد والآل وصحبه الأمين. وجل نسامي يا سكور أبدا يا خير معبود بسكر عبدا، نسما يجود بالعطايا قوتا لنا وينسي در ويا خوتا. وجل مغنيا أني مرابي وتولي سير بي يا ربي يا ربي. وجل كالجهاد والسكوك وربي لجملة المكوك، وجل كالعج وكالجوار ونجني بي من البواي. وجل جنة عني أوجالي وخدت حياتي ولد الآجال، وتقني بي أذى سيطاني عند اغتراب ولد أوتاني. وجل دافعا بلا والخمة دنيا وأخرى عن جميع أمة. وجل يا ربي بسارة لمن قد أمنوا وأسلموا كل زمن. وجله يا كريم خير ذكر في أبد لي وخير ذكر. وجله يا سكور سكري فائخا عندك لي وتكفني بوائخا. يا الله يا رب الورى يا مغني اجعل نظامي عن سلوكي يغني. وجله عندك وعند المصطفى صل عليه بسلام مصطفى، مخلصا من جملة العيوب وجالب لفوز بالخيوب. يا ربنا صل صلاة تكرم كل بها بما بي أكرم، مع سلام قد تقيني الحساب بي وكل ما يسوء وحساب. على ابن عبد الله عبد الله أفضل خلق الله حزب الله، خليلي حبيبي محمد وآلي وصحبي والأمة، ولي بحق أصحابكنا عندك يا وهاب ما فاق المنى. وسور داء لأبي لبابا وخذ لي الخير ولتعباب. وسور داء لأبي عبيدة وكف عني قتلنا وكيدا. وسور داء لأبي عسيفة وأرني خير ورا وأرني خير ورا وخيفة. وسور داء لأبي عسيمة وخب لي الإسعاد والكرم. وسور داء لأبي عمراء وليجد بسنة الغراء. وسور داء لأبي سليت وتقني إفراط وكالتفريط. وسور داء لأبي دجنة وهب لي الإخلاص والأمنة. وسور داء لأبي داود وصل لي المطلوب والمطلوب. وسور داء لأبي سنان ولي يسر تور والجنان. وسور داء لأبي عقيل وتقني دلالك التدليل. وسور داء لأبي أيوب وتمعني جملة العيوب. وسور داء لأبي سراك وسني العلم وزد إدراك. وسور داء لأبي دياي وسيرني آمك المصباح. ولأبي طلعة سور داء وهب لي التجديد والإداء. ولأبي نملة سور داك وتقني نفاق وإسراك. ولأبي سلامة بردا وكفاني أبدا سوءا قدا. ولأبي مسعود تب يا جليل ردا وطيب لي مبيتا ومقيل. ولأبي مسعود تب يا جليل ردا وطيب لي مبيتا ومقيل. ولأبي صبرا صبرة هب ردا يديم ولي يسر يا كريم يا أروم. وسور داء لأبي مخزي ولا أزب وأودي وقي عني وخبلي تلازم الذي بي أكون مثل كل جسبسي ولأبي خالد رداك ولي وجه سرمدا وداك ولأبي عبدت سخرداك يا خير ربي واكفني الهداك ولأبي سيخ سخي ردا بلا هدي وعني كف مرسلا بلا ولأبي كبسة سخرداك ولي سقر كل ما هداك وسغرداك لأبي مليل وسغلي الخيرات كل ليل وجل مناجاتك فيها أهل هندي دواما وتسوق لي أعلى ولأبي مرصدي تبصر مدى خير رداء منك ولتب مددا وجل نهاري كيوم الهندي في أبد وتنزني مفقودي ولأبي عارس سخر داك وبي بصير كل ما ولاك ولأبي بردة سخر داك بلا نهاية وسوء إلي أملا سخلي ما رجوت منك يا كريم دنيا وأخرى فائقا لما أروم ولأبي أخوار سخر دان كثير وسرمدا وجي إلي ما يسور ولأبي أخوار سخر دان كثير وسرمدا وجي إلي ما يسور ولأبي أخوار سخر دان كثير وسرمدا وجي إلي يا مسور. أسأل كونتي الخسيدة خارعة لعادة المفيدة يا خي يا خيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل الكلام من على خارج الحروف بما يفوق ظن من المخروف لناس من الحروف خلد ربا يا من تفاو ذا القرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مزازي الخلاب يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا أمنتني من درر القناس والجن والإدامة وناس سل صلاة بسلام يكمل كل سرور وأمان يسمله على الذي قد علمني أبدا وبين الملي يجرو كبدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وأيس الذي يريد التعبي من يا مسوزي العبي يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا barke Borom Tuuba.
يبارز جند العزيز الأبدي لم يروني من دار أو ما لقلبه مرض وليقود بالغرا ربي ما لم يهدي فلا كان لي بما يبقي سلانا بما هذا الولي هدى بما خاد وخير غالي هديات لا يمر سغل خير واليوم بالله من سأفه في غالي مدد يا بجاه سيد البصر وليوم نزل ما لم يفيدي على من له مما يزال من هدى وسباغي للقلوب منصرفا بسفري نجد ربي الكريم بكتبي ليس داري أنوارها وليار أحمد خير فسفدي غلاه رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملأ المكرمين عن روحنا والجسد فتوافى أن يرى قد وعود لن يرى لمن هيا سيارة رضا المديم البزاري.
Dak.